Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw bu ziyaaree nag bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom mu gën koo dolli ak wér ak yàgg ba lépp lu mu naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye ñaanal ko baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm, di sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te wéral ko ba ay naalam yëpp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye di ko ñaanal bu baax mboolem kilifa diine yëpp, di ñaan bu baax mboolem kilifa aada yëpp, di ñaan sunu borom mu defal leen tawfeex bu baax a baax. Waaye di ziar bu baax nag sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko démb, muy ki nga xamante ne mooy xalifa Thiénaba, di kilifa gu mag Sëñ Ibrahim, di ñaan sunu borom mu dolli ay leer ak ngërëm. Waaye ziar bu baax a baax itam ki nga xam ne mooy xalifa Layen di Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, di ñaan sunu borom itam mu dolli ko ay ngërëm ak leer. Di ziar bu baax tey ñaan nag sunu kilifa yi ñu yàgg fi lool te wér ba naal yi naal yëpp ñu yeggale ko. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli leen ak wér bu baax a baax a baax. Di ziar nag mboolem mbokk yi nga xam ne talaata ju jot dañuy topp seen jotaay bi di waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, di jaajëfal waar. Xam nga léeg-léeg day nekk ko su ko defee di ko ziar bu baax a baax. Waaye diggoon nañ leen na leen ci annonce yi, gis nga mu ngi jàll ci Facebook beeg mboolem fépp rek. Cheikh Ibra Fall ak xasida yi lañ fas yéene waxtaane tey, lépp rek ngir waajale ko bis bu màgg bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane na ko suba incha allah ci àllarba ji, ngir ñu jàng xasida yi ca dëkk bu sell ba de Touba. Waaye ñu jàng ko itam nag fépp ci àddina bi, ndax fi nga xamante ne bii murit yaa nga fa rek, su ko defee ñu woote fa, ndax gis nañ ne Ndakaaru ñu ngi koy waajal bu baax a baax ak dëkk yi mel ne Kaolack ak Thiès ak fépp rek, Diourbel. Waaye bitim réew itam ñu ngi koy waajal bu baax a baax itam, ndax maa ngi gis léegi Italie ak lu mel ne France ak Belgique, États-Unis, Espagne ak mboolem fépp rek, moo xam ba Hollande sax ba Suisse, ñi ngi waajal ñoom itam ngir bis bu tedd boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane na ko muy suba, ñu fas yéene jàng ay xasida te mu teg ko ci loxol nag Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Son mu ànd ko kuréel Hizbut Tarqiyyah, Serigne Youssou Diop di ko ci ziar bu baax a baax ak mboolem nag kuréel yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, di jaajëfal murit yëpp nag. Moo taxoon tey nag ñu dalaloon ñaari jëmm yoo xam ne ku leen xam xam leen ci xasida yi, waaye ku leen xam xam leen ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, ci bëgg guñ bëgg Sëñ Touba. Ay murit saadix lañ yoo xam ne kenn la Sëñ Touba ji rek ci la ñuy dox, muy Serigne Alassane Diouf mii nga xam ne day kenn ci xasida yi, di bàyyi faalu xasida yi, moom tam di jàmbaar lool. Waaye Ahmadou Mouhniyane nag di xasida goo xamante ne bii da ciy tool bu muy liggéey la Serigne Touba Cheikhul Khadim ba am doom sax tudde ko Ahmadou Mouhniyane wala ma ngoog. Loolu murit yëpp xam nañ ko ci moom. Sëñ Alassane Diouf moo nekk nii, moom lañ dalal, moom féete ci sama wetu càmmoñ. Waaye sama wetu ndijoor nag Serigne jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba moom murit yi miin nañ ko bu baax a baax, ndax moom miit kennal gi sëñ Touba tax na ba mu am doom tudde ko sëñ Touba amul morom. Moom mii waaw, sëñ Touba amul morom, nu mu sant kase. Kon de xanaa loolu moom leneen la, sëñ Touba amul morom kase. Waaw, ma ngoog. Lu tax nag ma ñu indi leen ci jotaay bi, bëgg ñu waxtaane ku tedd ki, waaye waxtaane xasida yi, waaye nag waxtaane jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadou Mountakha ci naal yu rëy yi, ci yéene ju rëy ji, ci tawfeex ji ko Serigne Touba defal. Yàlla na fi yàlla yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Su ko defee tey nag dama bëgg murit yëpp, xam naa nag tey moom kenn du mën a ne fi suuf, ñun ñëpp ca kaw la ñuy ne, moo xam caméraman yeeg, moo xam waa régie beeg, ba ci murit yi seetaan ak ñëpp ci kaw la ñuy nekk, ndax tey dañoo bëgg ñu waxtaane ku tedd ki, waaye waxtaane Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xam naa balaa ñuy dem sax damay jox mbokk yi rek ñu nuyoo ñoom ba dalal leen nag, ñu daal di nag dikk ci nag yoo xam ne dañ maanaam déclaration yi nga xam ne leeral njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall leeral nañ ko ci wàccaayu bis bi ci ndigal Serigne Cheikh Jëmm, ni yi nga xam ne ni la ko Baye Fall yi di waajale ca fële nga xam ne mooy stade ba woon te sëñ Mountakha sant ñu soppi ko daara, fa lañ fas yéene defe bis ba. Waaye tamit daayira Jazbul Murid muy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak mboolem tuddkatu yàlla it ñi ngi koy waajale ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak fi nga xamante ne bii mooy xay gi ci buntu armeel yi ngir ñu Sam Fall boo xam ne turu yàlla bi na ko sëñ Amsatu waxee danañ ci dikk incha allahu. Loolu lépp danañ ci indi ay leeral bu ci yàlla ne ci kanam tuuti. Waaye ñu nuyoo, salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ jërëjëf borom Tuuba.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi déglu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Di nuyu bu baax, di jaare bu baax sama wasila mi nga xam ne lépp lu may dugg dama ko ci ñaan ndigal.
Tàggoo koy tamit bu ko defee mu jox ma ci, may ma ci ndigal ba pare ñaanal ma, muy Serigne Khadim moom Cheikh Abdoul Fatah moom Serigne Fallou. Buñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen bokkal jotaay bi, Serigne Mouhamadou Mamoun Baye, maanaam Baye Fall di sëtu Baye Cheikh Ndaw, ak Serigne Alsane Diouf di Baye Fallu xaside yi, ak suñu mbokki taalibe yi àndal Serigne Mbaye Guèye ak Serigne Fallou Aw ak mboolem ñi ñuy déglu ak suñu mbokki caméraman yeeg ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf borom Touba, jërëjëf ci nuyoo bu am solo ba sëñ Alassane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mouhamadou Mamoun Ndaw, ñu ngi lay ziyaare di ñaanal sëriñ Muntaqa borom naal yu rëy yi te màgg, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yëpp àgg ba mu sumb yeneen naal. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi barab bi tey di Lamp Fall TV, di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi xëy yëpp, di leen sargal, di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ñuy def ci àddina bi yëpp, ba di gën a xamle sëriñ bi, xam-xamu xasida yi di gën a yaatu, xam-xamu Cheikh Ibra di gën a yaatu, ak taalibe di gën a xamu, yëf yi di gën a dox, te lépp ñu am ci sàll wu rëy boo xam ne ñoo ko sàlloo. Di nuyu suñ jërëjëf borom Touba mi nga xam ne moom la bokkal jotaay bi, waaye di nuyu nag suñu jëwrin sëñ Mbay Guèye ak sëriñ Fàllu, di sargal soxna Jaara borom café gi. Di wax rek ne tey sëñ Modou Mamoun, noonu nga ko waxee, woo ngeen ñu ci lu ñu neex, muy jotaayu Cheikh Ibra, waaye jotaayu xasida, waaye jotaayu sëñ Muntaqa, te lépp di sëriñ bi. Sëñ Mamoun, ba ci kanam.
Tubarkalla, macha Allah. Moom de xam naa ne mel na ne am na lu ñuy waajal. Macha Allah, bég nañ bu baax di ziar jëwriñ sëñ Mbaye Guèye ndeysaan, jëwriñ Ahmadou Mouniane. Xam naa dinañ ci dikk léegi ci kanam. Moom tam murit la ndeysaan, moom daa ñëw gunge si jotaay bi. Soxna maam Jaara di ko beral nuyu ak ziar. Moom ñayu xare la ci biir liggéey bi ak mboolem murit yi nga xam ne ndeysaan ay jàmbaar lañ lool te ànd liggéey bi. Di jaajëfal bu baax a baax nag, liñ koy waxee saa su nekk rek, waaye di ziar nag ak a ñaanal bu baax a baax a baax a baax mbooleem njaboot gi nga xamante ni bii ñoo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di leen beral nuyoo ak ziar bu baax a baax, di ci ziar bu baax Serigne Fallilou Fall moom Serigne Mourou Aminta nag, muy jëwriñu liggéey boobu nga xam ne mooy Jazbul Murid, di ay jàmbaar lool yoo xamante ni bii saa su nekk di jëwriñu liggéey bi nga xamante ni bii mooy liggéeyu stade bee nga xam ne mooy ca Mbàkke. Sama xel a ngi ci waa Jazbul Murid ndax seen ndaje mi ñu war a daje suba ca barabu Cheikh Ibra Fall ba. Xam nga nag loola leneen la. Waaw, loolu leneen la. Xam naa ne moom suba ku fa dem da nga dégg dara, ndax ci saam Cheikh la ñuy duruse ñoom. Waaw, fa la ñuy duruse. Waaw, xam naa seen jërëjëf foofu nga jëm. Tubaarkàlla, alhamdulilah. Di ziar bu baax sëñ Fallum sëñ Mor Aminta ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii Serigne Cheikh Jëmm moo ko wóolu def ko jëwrin ci liggéey bi, ndax stade ba saa su nekk ña nga fay xëy. Waaye nag way juróom yi nga xam ne ñoom la nekkal ci liggéey ba, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, Serigne Saliou Fall Fat Saw, Serigne Cheikh Astou Ndiaye moom Cheikh Modou Moussa Fall, ba ci sëñ Moussa Fall Mbar di jàmbaar sa ku la sopp. Waaw kay, su ko defee ñooñ ñëpp dañuy ay jàmbaar yoo xam ne dañoo am ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Serigne Cheikh Fall jëmm ngir bis bii suba ñu dajee ko foofee ca sànc ba. Fa la ñuy duruse de, ca sànc ba. Waaye nag dama bëgg tuuti rek ñu dellu ziar sëñ Massamba Fall borom gàcc moom Cheikh Modou Moussa Fall mi nga xam ne tey sunu borom dogal na ci fan yu ñu génn lañu wan gannaaw, te muy jàmbaar joo xam ne góor Yàlla la woon te ku naqare woon a xam, ndax foo ko fekk taalibe gi ak woyof gi da lay yéem ci moom. Waaye boromub cër la de. Waaw, Cheikh Abdou Karim Mbàkkeem sëñ Fallu nee na ma sëñ Massamba Fall borom cër la, ndax xam na waaw, ndax ñu bokkoon nañ daara. Moom ko wax de ak sëñ Fallu Fatikan. Xam naa damay ànd ak daam rek, su ko defee ñu xool jëmmi sëñ Massamba Fall ak kaddu yu am solo yi nga xam ne yàggul dara ndeysaan ci ay soññe yu mu doon yëkkati ak ziar dem ziyaare ji doomam. Xoolal sëñ Moussa Fall Mbar, nañ xool sëñ Massamba borom gàcc te ñëw ci jotaay bi.
Di keke nii. Nii, nii, waaw. Bu daay dama. Nii la, waaw, waaw, waaw. Kon ci noonu ba.
Na ngeen ko wér waaw mooy tànk bi yéen ko nekk ba mu la.
Maam Seex taalib bu nay rek laa wax de, wàcc ne aw yoonam mbaa boog la koy jariñ xamu ko. Wax fii ci kër Maam Seex Fall moom loolu moo fiy jariñe. Waaw, joxe moo fiy jariñe, liggéey sëriñ bi, ñaqal sëriñ bi moo fiy jariñe. Boo amul am nga saw ñaq bopp, jéem ko def ci sëriñ bi, bu sëriñ bi wootee nga dem. Soo ko moo nekk yëkkati di joxe it ba tey moo gën. Ah, man de loolu laa xam te moom laa fas yéene di dundee it nag. Ñi topp ci man ñu Seex Fall tout tànk yii, xam leen yéen a bokk maam ba yéen a bokk baay. Kon kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp war nga ko yéene sa morom, fa ngay teg sa bopp war nga faa teg.
Barkal la, dégg nga kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Soññe yi rek la daa def saa su ne, foo ko masaana nuyu dana la dénk, wax la li ngay liy tax nga am dara ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, te mooy loo yéene sa bopp nee na nga yéene ko sa morom. Waaye tamit njàmbaaruk sëñ Massamba Fall, waaye pësséefam, waaye taalibe geeg woyof ga, seede yu am solo la ci Serigne Sam Mbaye def. Nañ ànd teewlu Serigne Sam Mbaye, borom xam-xam bu mag boobu, seede yi mu def ci sëñ Massamba Fall borom gàcc ay muridina.
Waaw sëñ Bàcc, jërëjëf. Yow xaw ma woon ne doomu sëñ Modou Moustapha Fall nga, sëñ Cheikh Ibra Fall, waaye bi nga jëfee wane nga jëf ci. Ah, sëñ Tuubaa dafa yaatu, dafa boole bunt yu bari. Imam Malik dafa am ko mos a bind leetar ne ko yow Malik ibnu Anas day yaa ngi nekk ci Madinatu Munawwara di borom xam-xam, nit ñi di takk ay gëléem ak fas di la fekk si, nga am ay alal, am kër yu rafet, am néeg yu rafet. Boo génnoon wa ci loolu ñëw ci àll bi di xiif, di mar, di lot, doo gis nit ñi, dëkkal Yàlla ci sa xol, di jaamu Yàlla mooy gën ci yow. Malik ne ko jërëjëf, maa ngi lay gërëm, sant naa lool ci laa dire bi nga ma laa dire, waaye xanaa xamuloo ne Yàlla dafa bari bunt. Bul defe ne loolu nga nekk kat moo gën li ma nekk, ndax dafa am ñoo xam ne suñu borom daf leen a ubbil buntu tumurànke, ubal leen ci def, ñii ubbil leen buntu koor, ñii buntu julli, ñii buntu jàngale, ñii buntu sikkar tu Yàlla. Ba tey xutbu xawsu day matale, day boole buntu yu bari. Sëñ Tuuba li ma ne boole Cheikh Ibra Fall ak ku mel ne sëñ Mbàkke Buso, sëñ Dame Abdourahmane, mat gi mu mat a ko waral. Cheikh Ibra li tubaab di wax pratiquant, dañ ko ubbil leeru jëf. Dégg naa sëñ Tuubaa bi ko nit ñi lakkalee ziyaare, bëgg koo jege, bëgg koo gis ak di barkeelu ci moom, te moom bëggul a perdre benn minute lu dul ne ci boromam rek. Dafa rëdd rëdd ne rëdd wii de ku ko jéggi dem safara, ku ko jéggi wut si ma rek dem safara. Cheikh Ibra Fall rek a ko jéggi. Mu ne xanaa da nga dégg li ma wax ne ko jéggi dem safara? Mu ne ko dégg naa fay, waaye man safara ak àjjana yow sama yoon ñëw ci yow rek laa bëgg, foo nekk ma fekk la. Loolu nag mooy yàqin bi ma doon wax. Yàqin mooy wóolute bu ànd ak cofeel. Wóolute nag moom dongay mayee dara. Nit ki xolam day jeex takk ci li muy wut, boole ko cofeel bu ma sëkk mu am ko. Lu mu mën a doon rek balay sotti jëf ñëw.
Jërëjëf, di santaat bu baax a baax. Dégg nga kàddu yi am solo yi nga xam ne Serigne Sam Mbaye ndeysaan seede na ko ci sëñ Bàcc, na ko mus xaw ma woon na doomi sëñ Mourou Moussa Fall la, ndax waaye taalibe gi, yar beeg teggin yi nga doxee rek wane na ko ak jëf ji foofu la nekkoon. Waaye dégg nga kàddu yi sëñ Sam seede ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, surtout ci rëdd woowu. Maa ngi gis seen jërëjëfe léegi sax ndeysaan mu mel ne da ko yóbbu ci xaal. Di ziar bu baax a baax nag Serigne Cheikh Darou Fall mi nga xam ne tey moo fi jëmmi borom ngàcc, di ñaan sunu borom liggéey bii nga xam ne sëñ Massamba Fall borom ngàcc bàyyee na ko, Yàlla na ko Cheikh Ibrahima Fall maamam ak Cheikh Moudou Moussa Fall taxaw ba mu yeggale ko. Te loolu rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom képp kuñ bàyyi nga wuutu leen rek xam nañ ne mate nga sëkk mën a àggale seenub liggéey. Kon sëñ Cheikh Darou ñu ngi lay ziar baax, di ziar mboolem nag njabootu sëñ Massamba Fall borom ngàcc, waaye di ci beral nuyu ak ziar baax nag ba sëñ Matar Fall nga xam ne moom saa su ne daana toog ci kanamu ku baax ki ndeysaan di ma woo sax ndeysaan di ma jox sëriñ bi ku baax, di ci ziar bu baax a baax a baax itam nag sëñ Assane Oudot nga xam ne moom itam kenn la woon Ci sëñ Massamba Fall, sëñ bi da ko wóolu woon ci yu bare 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 bari ndeysaan, yoon woo xam ne ànd nañ ko Maroc sax. Mbokk yi Baye Fall yi ndeysaan di woote di bég saa su nekk, di ñaan sunu borom daal yokki leeri sëñ Massamba Fall borom ngàcc. Waaye di ziar bu baax nag sëriñ Aliou Fall moom sëriñ Cheikh Fall Baye góor, moom itam ci jamono boobu la fi jóge, di ñaan sunu borom dolli ay leeram bu baax te yàggal fi mboolem njaboot gi yëpp. Xam naa dañuy daal di tàbbi ci waxtaan wi. Xam naa nag damaa yaakaar ne yéen ñaar ñii du jar ñu naan kii dugal fii, kii jaaral fii, kii defal nangam. Yéen fu ngeen jaar aw yoon la, ndax xam naa leen nag du ngeen gan ci man de. Sëñ jërëjëfe. Kan mooy Cheikh Ibra?
Ok. Waaw, sëñ Modou Mamoun, loolu de moom alhamdulilah. Cheikh Ibra mooy ku kenn xamut. Waaw, mooy ku kenn xamut, ndax dafa xam loo xam ne kenn xamu ko.
Ci
Kon foofu nga koy dugal. Maam Cheikh Ibra mooy kii résoudre problème mu l'islam. Waaw, te sëñ Cheikh Mboor, sama baay, sama xarit.
Day jàmbar.
Nee na ma produit bu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, usine bu mel ni sëñ Touba, képp ku may liggéey. Waaw, moo ko wax. Wax na ma it ne maam Cheikh Ibra nee na gaynde dex ga muy naane ab ragal du fa sëgg, te boobu jëmmam lay wax.
Ci
Waaye maam Cheikh Ibra mooy ki nga xam ne bi lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay, laata Cheikh Bamba di naan ci barkeb jiili boobu maam Cheikh Rafal daa ñëw. Bu ko defee ñuy bàyyi xel bu baax ci werekaani Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dandaax wolof.
Ci
Dina wax dëgg-dëgg lan mooy mbir ma, bu dikkee rek duñu ko firil, day dikk directement.
Ndeysaan.
Ñu jëriñoo ko. Ndax woykat bi sax wax ne arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko yi, ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko.
Ci
Maam Cheikh Ibra mas naa sëñ Cheikh Mboor ne ko fekk 24 décembre bi ñuy def Thiaroye Azur, ma yëg ko ne ko jàpp naa ne ku la dàq turu Cheikh Ibrahima Fall moo lay gën a attan secret. Gannaaw bi am ku ñëw sama kër jàng fa xasida ak taxmis daane ma fa. Ma jël mbub moo xam ne Serigne Mamor ñoo ngi koy ñaar suñu boom delli dolli ay leeram, moom sëñ Fallu, sëñ Mamor Jaxate mi wàcc barki dem, sëñ Mamor Mbàkke. Maa yor ay yére yu barkeel foofu, waaye keroog yëf yi daf maa sonal ba ma jël yére sëñ Mamor jox ko. Nga xam ne yaa ngi may laaj lu ngeen xamut.
Waaw.
Waaye faaw nga wax ay lii clignoté ci moom.
Yaa ngi wax dara de moom.
Waaw. Ndekete am na buntu bopp Cheikh Ibra képp koy ubbi.
Dëgg lool.
Kooko dem këram fekk ma jox ko yére yooyu, jox koy barkeelu, nee na ma ba ma demee bàyyi jërëjëf. Bàyyi jërëjëf lay wax, maa ngi jéggul ndax matuma bàyyi, waaye noonu la waxee.
Waaw.
Na tey jii damaa fas yéene sant borom Touba, jël kurusam rek na ci jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba ba fajar jot. Nee na mu daal di julli ñaar rakkee fajar, toog di xaar waxtu suba bi. Nes tuut mu julli suba rek, fi mu doon jullee mu ne gàmm daal di nelaw. Nee na ma ñu këf ko, nee na ma ñu këf ko. Ban ko këfee yóbbu ko ci barab boo xam ne ba mu fa demee moom la mu fa fekk ci mbooloo ëpp na. Te ki may wax xam naa ko te mi ngi koy dégg jombut, lu wér la. Nee na ba mu ca nekkee, ba mu fa fekkee, fekk na fa mbooloo mu bari ñu bëgg dugg ci barab ba leen tax a jóg, waaye mënuñoo dugg ndax buntu bi dafa am code. Code bi mooy kii garde buntu bi bu nee tell rek day am lu muy wax. Su ko waxee kum dugg sa nopp di nga ko mën a wax, te boo ko waxee ñu ubbil la.
Dëggal loolu rek.
Nee na xaar ba yàgg lool ab diir am ku ne tell buntu bi daan na Cheikh Ibrahima Fall. Moom Yàlla dimbali ko mu dégg ko daan na Cheikh Ibrahima Fall rek ñu ubbi mu dugg.
Te
Nee na ba ma duggee ba toog toogaayu murit, mooy toogaayu kuy julli waaye di bóof.
Waaw.
Am góor gu ma gestu na ma sama doom. Fii de woom yu xoosu ak conc yu naaj ak baqate yu lang kum fendi sax jàmbaar nga.
Ah di.
Waaw.
Ab xare la daal.
Foofa nag mbir am na. Kon jërëjëf Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Déedéet.
Soxna Xadijatu Baara dane ma Sëriñ Abdoulaat Baara ba mu gënee jamono, sëñ Baara def na jëmma ngoog joo xam ne day kenn doxut digganteem ak boroomam day. Soxna Xadi ma ko wax mu kaw la, Yàlla ko Yàlla dolli leer. Nee mas na maa waxtaan ak moom ci xasida yi buy tudd lam yëbdu ak Munawwir Bunyaan, mu mujj ne ma Xadijatu xanaa xamoo ne jërëjëfe Sëñ Tuubaa benn yoon mook jaamu Yàlla at gu nangu ñoo tolloo. Kon kooku jërëjëf Sëñ Tuubaa moo ko yóbbu ci barab boobu. Waaye ndekete barab ba boo fa yeggee faaw nga amaat weneen melo. Booy tax nga dugg jëriñu, mooy bunt bi, mooy Cheikh Ibra.
Te kooka.
Nee na ba mu duggee ba toog ñu ne ku baax ki la ni xaar. Mu jekki ndoog ñëpp. Ndekete Sëñ Tuubaa Baay Faal xasida yi, Sëñ Tuubaa niwut ca kaw, ca kaw li kaw la ne.
Ah di.
Waaw, ndax fa mu demoon moom ca kaw la. Nee ñuy xaar koo xam ne moo war a ñëw muy sëriñ bi. Nee na ab diir ñu daal di ubbi fii, ku baax gi ne cëpp ne ca gàngunaay ga.
Cey kooku.
Ñu seq ak moom ni seq ak moom demaat. Cheikh Ibra nag dafa nuroog lool Seydina Ibrahima mbir.
Cey.
Seydina Ibrahima, ku ne xam na ne ban ko bëggee fat ci loo xam ne leer na ko lii gënut, wër nay boroomam fu ne.
Waaw.
Ci biddiw bi, ci weer yi, weer wi, ci jant bi. Gannaaw bi nag mu ñaan boroomam ngir mu dimbali ko ci jëmmam ji. Yàlla xamal ko kon kan mooy boromam, mu jébbalu ca boromam. Maam Cheikh Ibra, Yàllaa ko woon boromam. Moo wax sëñ Moussa Ka nettali. Dane mas nay xibaar ak jébbuloom. Ca biir xibaar ga nag muy wax ba naan Yàlla mi ko moom moo ne ko borom Tuubaa moo la moom. Foofu nag su nekkee ne sam xel day dox ci lu leer du leer. Ndax lan? Téléphone bii sëñ Alsane Diouf Baye Fall xasida yi moo ko moom. Jox na ko sëñ Modou Mamoun. Kon am na lu am ci diggante bi. Sujet, complément, verbe bi daa war a leer. Nu mu ko moomee? Da ko may wala da koo abal wala da koo lebal wala da koo, waaye déggoo ko ci. Te ñoom duñ wax lu matut. Moussa Ka nee na, Cheikh Rafal nee na Yàlla mi ma moom moo ne ma borom Tuubaa moo la moom, point.
Cey.
Yëmu ca, ndekete Yàlla moo jàngal Cheikh Rafal ak murit. Moo tax ak murit ak a jara teey.
Cey.
Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko. Yàlla moo ne Cheikh Rafal dama raasi sa borom yow.
Cey.
Boo ko gisee jox ko say pexe, maanaam sa lépp jébbul lan bëgg a wax. Moo tax foofu lu xat dafa sëñ Bay Jaxate ne njébbal du lëf lu tub yar. Koo fi gis yarul xamal ne jébbalu wut. Ndekete maam Cheikh bi képp a yaru.
Cey.
Waaw, loolu nag boo ko Cheikh Ibra duñ xam. Waaye sëñ Bay def na ab yar la ñuy gën a nit, ab yar la ñuy sute nit, ab yar la ñuy rawee nit, waaye du alal ak rëy yàq. Juddoo ki jur mët la ndamoo, ragal Yàlla képp a mat la ndamoo, te ku ko am du ko ndamoo ndax dootu gis baaxam ga sax. Kon Cheikh Ibra ndekete moom moo yaru. Moo yaru.
Cey kooku.
Waaw, dégg nga loolu.
Waaw.
Moom moo yaru. Raasi ko jox ko say pexe. Léegi ba tey Yàlla bàyyiwut. Tegtal ko moom Cheikh Ibra. Yàllaay tegtal de. Yoon wa ab murit de aw baraw pexe murit mooy contraire murit. Ba am ngërëm bëri murit te dootu ne tex texe. Cheikh Rafal ne bërit def na ko Ibrahima doon def. Di wër kan mooy boromam.
Cey.
Mu daal di dégg tey ba Dakar. Mu daal di dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Ndekete Bamba Silla nga fa. Teewul nag baal xel na sëñ Modou Fatma.
Modou Fatma Fall.
Sëtam wala doom bi ndax sëñ Abdou Fall te jàkkoon kër sëñ Modou.
Sëñ Abdou Fall Cheikh Modou. Maa ko xam, maa ko xam.
Moo wax Talla Wade sama mag.
Sëñ Moussa Fall
Talla Wade ma nga Kaolack, moo fa ne sëñ Cheikh Jëm.
Maa ko xam.
Sama dooy bàjjan la. Moo ne ma sëñ Abdou Fall nee na ko. Oh, la ilaha illa, waaw. Baye Fall nag du yii de. Déedéet. Daf bu sëñ Tuubaa naan sama mbir newul ci téere yi. Xaw ma lu mu doon de, waaye Baye Fall ci la bokk moom.
Ci.
Déggal lii may bëgg a wax. Te sëñ Abdou Fall moo ko wax, Baye Talla Wade moo wax ma ko. Ne ma sëñ Abdou Fall nee na ma. Maam Cheikh Ibra nee na. Keroog ba may waaj maag sëñ Bamba ngir wàcc jamono. Boobu ba ñuy wër ñin war a àndal. Dañuy wër di dajale, di dajale ba jékki-jékki gis jëmm joo xam ne mi ngi ne ci barab bu leer naññ. Xees pecc di ree ree ju neex yor sàkkareel ci digg ba.
Cey.
Sëñ Abdou Fall nee na. Cheikh Rafal, sëñ Tuubaa ne ko kee de xemmee mu ne ci yoon wi. Maam ci wax jun mën a dégg mooy équipe bi ñuy dajale daal kii baax na ci.
Waaw. Ci groupe bi la bokk.
Waaw kay.
Waaw, góor waay.
Nee maam Cheikh Ibra ne ko mën naa koo wàcce. Kon yëf yi du woon du tey, du tey.
Déedéet.
Xool du démb du barki démb, boobu bis amut. Waaw, démb ak barki démb buñ la koy wax, boobu bis amee la. Cheikh Ibra ak sëñ bi booba bis maanaam wazu xilaafin lil bariyati ma. Waaw, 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 loolu mbir la. Loolu mbir la. Cheikh Ibra Fall ne mën naa koo wàcce maam Cheikh Ibra. Noo koy def? Mën a bett ko gannaaw ayu ko mu tiit, ma war na ko fii laa koy yàbbi, muy Chérif Assane Fall.
Ah di.
Waaw, moo tax man sama mbaar mi ko yaakaar ne sa kenoo ngi ci wala sa Roccil.
Vraiment kii moom.
Wax déet, xam nga Baye Ndianda, Yàlla na ko Yàlla dolli tawfiq, daf ne
Waaw. Sa baay bu baax boobu.
Waaw, kéemaan la kay, maanaam Kawsara. Kawsara. Ah, Kawsara kat nag ku ne xam na ni mu demee. Ñu ne doomi Cheikh Rafal jee ko moom.
Waaw, mu ngoog.
Te kat wuyu ma naa la ko tuuti nag. Ñi naan ñooy ay doomi sëñ beeg doomi Cheikh Ibra, ñooñu neen duñ seen doom de, lànk nan de. Waaw, de neen amut. Ñoom neen ñun seeni sëriñ lañ.
Xam na lu bëgg a wax.
Waaw, ndax man de maa ngi fàttali ko sama maam bu jur sama ndey. Daana wax na sëñ Abdoulaye borom dër bi suñ daan waxtaan. Bay ak ci muy tudd sëñ bi danaan ñun ñu ñuy wax na doomi sëñ Tuubaa la.
Ñun ñu ñuy wax ne.
Wala mu ne ñun ñuy tudd sëñ Tuubaa. Waaye man doomi sëñ Tuubaa daal. Mais mosuma ko dégg ci làmmiñu sëñ Abdou de moom ma ko wax de. Waaw, sëriñ maanaam Fall mu ne ñun ñu ñuy wax na doomi sëñ Tuubaa la. Ok.
Waaw kay, waaw. Xam nga foofu mbir la, ndax xam nga sëñ Fallou daa yéeme. Xam nga jotaay boo xam ne daan naan sëñ Fallou ngi nii, ne kin naan baayam mi ngi nii, mbooloo maa ngi nii. Sëñ Fallou daan ne awma baay.
Waaw.
Mbooloo mi gëm ko, baayam gëm ko, mu gëm ko te mu doon dëkk.
Ci
Ah, loolu roxe la.
Waaw, lu doy waar kay.
Waaye saa amut baay.
Ci
Waaye ndax dañoo gis ne gisuñu baayam te nii la demee. Waaye moo tax ñii kenn xamul lu mu doon. Faw maanaam fii damaa xaw a rulle nii.
Waaw, moo tax moo tax dama bëgg sax, dama bëgg léegi Cheikh Ibra Fall laa bëggoon nga ubbee ko, ndax tey dama bëgg jotaay bi, dama bëgg tey jotaay bi sëñ jërëjëfe sëñ Alassane ñu waxtaane ñaari jëm, muy Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Mouhamadou Mountakha.
faaw nga jox Baay Faal xasida
Tey jotaay bi dama bëgg ñu waxtaane Cheikh Ibra ak sëñ Mountakha, ndax li tax mooy moo tax sëñ Alassane am nga sas yow. Waaw, wu rëy. Xam nga jërëjëfe moom indi na ci Cheikh Ibra loo xam ne danañ ci mën a tiir ba dellusiwaat. Waaye nag dafa am lu ñuy waajal suba, te muy bis boo xam ne dafa ñor Cheikh Mouhamadou Mountakha lool, te murit yëpp di ko waajal.
Dëgg la.
Muy xaside yi, te xaside yi ak Cheikh Ibra bokk borom.
Dëgg la ak sa.
Waaw, xaside yi ak Cheikh Ibra ñoo bokk borom. Kan mooy sëñ Mountakha?
Waaw, sëñ Mouhamadou Mamoun, jërëjëf. Waaye jërëjëf sëñ, jërëjëf borom Touba. Xam naa dinaa ko feelu tuuti rek ndax maam Cheikh.
Yow waxoon nga ne doo ko bàyyi ak moom sax.
Ah, déedéet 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 déedéet, maam Cheikh.
Cheikh Ibra kay doo ko bàyyi Waaw.
kenn. Déedéet déedéet. Déedéet, maam Cheikh, ginnaaw bi nga xamee ne wax na ci lu bëri, maam Cheikh du lu xel mën a peeg, loolu wér na.
Waaw.
Waaw, du lu nattukaay itam mën a natt. Déedéet.
Ci
Maam Cheikh xejul ci xel, xejul ci xalaat, xejul ci pexe, xejul ci calcul. Ndimbalu Yàlla rek moo la mën a duggal ci maam Cheikh. Xam nga sëñ Bay Mor Mbay Cissé daana wax ne ab murit mooy kii Yàlla na ma jéggal, waaye ab Baay Faal mooy ku ñu jéggal ba noppi. Lu jar a bàyyi xel la. Benn ngoog.
Waaw.
Ñaareel bi, sëñ Muntaxa bi mu toogee rek dafa wax ne Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp. Xoolal sëñ Muntaxa ki mu doon, xoolal fi mu jaar, xoolal li mu attan, li ko sëñ bi jaral. Kooku bu toogee ne Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp, kon Baay Faal bu dëggal kenn xamul lu mu doon.
Déedéet.
Gis nga sëñ Modou Mamoun, kenn mënta xam dara ci Cheikh Ibra te xamoo dara ci sëriñ bi.
waaw Ahadi.
Dafa lëkkaloo. Gis nga ku mos dara ci xasida yi di nga xam dara ci Cheikh Ibra, ndem mos nga dëgg la, ndem tàqamti ko nga wam saf la.
Ahadi.
Ah waaw, sëñ Modou Mamoun, naa la wax tey dara nag.
Acca.
Mbaa xam nga ne Cheikh Ibra coobare Serigne Touba la.
Ahadi.
Ni Serigne Touba yi doone coobare suñu borom. Serigne Touba dafa ne ci jës bu chakartuhu iz xassani bi xidmatil mahissani.
Cey.
Nee ne maa ngi koy sant moom suñu borom ba ma jaglele ma doon liggéeyaa koonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tubaarkalla.
Waaye gis nga loole moom bu Cheikh, bu fekkoon ne Cheikh Ibra day waxaat wax jooju, mën nga ko dëkkale ci moom. Maa ngi sant suñu borom ba ma defee may liggéeyaa koonu Cheikhul Khadim. Mbaa xam nga ne liggéeyal Serigne Touba dëgg-dëgg Cheikh Ibra rek a ko attan. Mbaa xam nga ne moom rek a koy def mu jub xoj, kenn du ci am lenn lu muy defaraat. Lu ko waral? Kattan bi ko sëñ bi jox mooñaale ko ko, xam-xam bi ko sëñ bi jox mooñaale ko ko, itte bi ko sëñ bi jox mooñaale ko ko, jox ko kenn. Mbaa xam nga ne Cheikh Ibra daa beru. Waaw.
Sëñ bi da koo ber.
Da koo ber, def ci moom coobareem, def ko coobareem moom. Day wax ba mu yàgg mu ne leen Cheikh Ibra li tax du yem ak kenn mooy day dàq suma xel di jëf.
Waaw, loolu ana lu mu doon loolu? Waaye kooku nga xam ne kenn xamul fu mu ne, kenn xamul ki mu doon. Waaw, kiy dàkk xelam di jëf, nga xam ne Cheikh Ibra bu jëfee rek noonu la. Moom rek la ku Yàlla bind, bu jëfee rek noonu la, amul defaraat, déedéet. Xam nga ñëpp a ngi fi nag.
Waxoon na ci njaari ne fu mu jaar aw yoon la.
Wa ah, jërëjëf. Xam nga ñëpp a ngi fi, ñëpp a baax.
Waaw.
Waaye jagle dafa am. Gis nga bu ñu demee ba jagle wuyu nit, jagle boobu dañ koy bàyyee kooko.
Waaw.
Léegi bu ko defee nag la ca des xam-xam ak yitteeg yooyu yëpp, loolu moom mën nañ koo nattante. Xool yittey diw, yittey diw, mesuré ko.
Dooguma la, waaye sëñ Muntaxa loolu lan waxoon sax, nee na daa am jagle, nañ leen bàyyeeg seen jagle.
Jeex na.
Waaw, wax na ko.
Gis nga loolu, looluy mbir mi. Cheikh Ibra nag ku ko xamewul fii doo ko xam. Fii la Cheikh Ibra dafa am jagle ci sëñ bi, coobare sëriñ bi la. Léegi am na lu doy waar loo ci xew. Gis nga xasida mii nga xam ne mooy suñu teraanga àddina ak alaxira, nga xam ne xasida rek la murit am. Sëriñ bi ne boo leen bëggee xam suma karaama mooy suma mbindum loxo, karaamati xattu yadi. Gis nga xasida googu sëriñ bi da koo mooñ ci biir Cheikh Ibra. Cheikh Ibra sëriñ bi da koo dimbale, bi mu koy mooñ, bi mu koy faggu di ko façonné, dafa jël coobareem rek, lu ko soob rek mu def ko ci biiram. Cheikh Ibra boo jàngee xasida yaa ngi jàng Cheikh Ibra. Lu tax Cheikh Ibra mën a jëf jëf joo xam ne kenn du ci dindi dara, te bu jëf ju mu jëf jàng xasida goo jàng mu tegtal la Cheikh Ibra, lu waral loolu? Lu waral mu wax ne mawaahibu sëñ bi suma dënn bii la ko roccee ak yeneen i xasida? Lu waral raaya ñu dëkkale ko Cheikh Ibra jox ko ko, kenn amu ci werante, ak tuxfatu ak Mafatihul Bichri. Waaye yooyu la ñu xam, waaye yeneen yaa ngi ci biir. Waa sëñ Modou Mamoun ma wax la leneen lu doy waar. Jëlal turu xasida goo jël, turu xasida goo jël. Xam nga dañuy wax naan sëriñ bi turu xasida yi ay turam la, waaye damaa bëgg nga teg sëñ bi ne jël Cheikh Ibra, jël turu xasida méngale ko Cheikh Ibra ba xool di nga gis dara. Waaw, boo ne Nuuru Daarayni, waaye Cheikh Ibra ndax du Nuuru Daarayni? Cheikh Ibra lu li tax ñu tedd àddina ak alaaxira, gis sëñ bi la mu leeral ñu li nga xam ne moom lañ ko war a liggéeyal, ñu liggéeyal ko suñu sëñ bi ne waq di hawaïj allazina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamu, na nga faj aajo ki nga xam ne moo may liggéeyal te jox leen li ñuy sàkku. Sëriñ bi ne ku may liggéeyal am nga kër digg aljana. Waa ku sa àddina di baax, sa alaaxira di baax, amoo Nuuru Daarayni. Kooku du Cheikh Ibra moo ko wone.
Moo tax na mu bëgg léegi yow taxawal ci Nuuru Daarayni, yow ne fa yow léegi Nuuru Daarayni Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Ibra Fall, yow bu génn loolu de. Su ko defee léegi soo koy tëj nga tëjee ko Ahmadou mu ne mooy xatmu bi. Aca doxal.
Jërëjëf sëñ Modou Mamoun.
Waaw, doxal waaw.
Xasida yi da nga ma laaj sànq Sëriñ Mountakha.
Waaw.
Waaye fii rek laa mënoon a jaare.
Fii nga jaar baax na, yow continuer rek.
Buntu faw nga jaar fa.
Waaw.
Ngir nga dugg ci dëkk. Mënoo jaar mukk ci, mënoo egg ci dëkk te duggoo ci buntu ba, te jaaroo ci buntu ba. Cheikh Ibra mooy buntu bi. Ala kulli xaal loolu rek moo xew. Moo tax mu tudd Baabul Muridina. Waaye Sëñ Muntaxa mooy ki nga xam ne dafa jeex tàkk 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 ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Tàkk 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 ba desul dara. Sëñ Muntaxa moo xam yoon ba, moo xam li xew. Moo tax benn waxtaan benn bés dafa wax ne xam li xew a jafe.
Waaw.
Waaye moom dafa xam li xew. Xam nga Sëñ Abdu Lahat bi muy wax fii ci Sëñ Tuubaa dafa ne Sëriñ Tuubaa suñu borom da koo dimbale mu teel a yee, suñu borom teel koo yee mu teel a yeewu. Sëñ Muntaxa suñu sëriñ bi koo teel a yee mu teel a yeewu. Ba mu xamee ne lay dara mooy dara, booba la ñëw won nit ñi fa ban yoon la ñu war a jaar. Te xoolal parcours du combattant la def, dafa jaar fépp dajale lépp, ñëw ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la, waaye jamono joo xam ne ku dul moom mënoo ko woon lijjanti. Moo tax mbir yi gis nga ni carte yi di mel ni luy jaxasoo di jaxasoo ba moom mu toog, ndax moo war a toog. Moom yëf ya. Ñun nag dañoo am tawfiq. Sëñ Modou Mamoun, tawfiq gi ñu am mooy, xam nga donte boo nee Muntaxa yaa ngi wax yonante bi, loolu wér na, loolu kenn dindiwu ko. Waaye gis nga Muntaxa mi dafa duppi yonante bi xarfan bi xarfin. Gis nga ba sëñ bi waxee ci Mafaatihul Bichri ne katabtu anna al Muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fii da zaman. Dafa ne bind naa, signé naa, dog na ne Muntaxa moo kawe ñi wéyoon, moo kawe ñi ñëw, te mooy kawe ñooy, moo kawe ñooñ jamono. Waa natt ko ci Muntaxa mi ba xool.
Mooma kay.
Dégg nga?
Mooma.
Mu ñëw li sëñ bi amutoon lu dul moom muy xasida yi.
Mu daal di wax ne xasida yi mooy wone sëriñ bi, xasida yi mooy xamle sëriñ bi, xasida yi mooy tax a dund sëriñ bi, xasida yi moo gaaw ci faj aajo, xasida yi mooy lépp, mooy sëriñ bi far. Mu ne nag yéen jànkatu xasida yi na ngeen xam seen bopp, ndax bu doon xare, te xam nga ni teelu lislaam bi ku ne xam na xare la.
Waaw.
Xare du xewi.
Waaw.
Bu njëkk am na ñu ko daa defe, léegi tey am na ñu koy defe.
Waaw.
Ëllëg lu ñu muccal xare gi nga xare ba daan ci moom rek moo la ciy mën a génne. Ñee xare woon nañu Badar ak Uhud ak feneen ak feneen ba daan am ndamu lislaam, ñu jël seen furiti fas yi sax am méngale leen, dégg nga ko, ak lu rëy rëy.
Waaw.
Nga xam ne seen puritu fas képp rek leneen la. Waaw, léegi seen deret bi doon tuuru ci xare yi nag
Ci
ak leneen ak leneen yëpp, ñoom xaree leen ci génne. Moo egsi fii tey lislaam. Xare boobu yonente ni yonente bi ba mu laata ne diis dafa ne xare bu ndaw bi jeex na, ñu ngi jublu nag ci xare bu mag bi. Waa kon xare dina fi jóg.
Déedéet.
Léegi sëñ Muntaxa ne bu doon xare, yéen jànkatu xasida yi, bu doon xare mooy xare la, ndax leer na, yéen jànkatu xasida yi yéen a ne ci kanam di jiir noon yi, di jiir noon yi.
Déggal lii.
Kon ñun rek la ñu yaakaar la ñu wax lan bala bëgg a wax. Man sax xaw ma ndax bokk naa ci, waaye boog damaa bëgg a wax ne jànkatu xasida yi boog laa wax lañ la lislaam yaakaar boog, loolu mooy li wér.
Waaw. Fa fii jamono toll it.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Dégg nga wax ji, ndax gis nga sëñ bi, xasida rek ay faj aajo dëgg-dëgg.
Cey.
Xasida moom la sëriñ bi jële ci alquran. Xasida gi moo xasida mooy bégal suñu borom.
Ci
Xasida mooy yëngal arash. Xasida mooy leeral lépp yonante bi, mooy tax a jot ci lépp yonante bi, ndax dañ la ne ku la ëpp lu mu julli ci yonante bi moo la gën.
Ci
Loolu borom xam-xam yëpp nangu nañ ko. Te xasida julli ci yonante bi la. Xasida ci ngay amee njëggalu bakkaar. Alquran am na lu mu wax ci bu jéggalu suñu borom la la ci. Te xasida tawbatu nasoox la, du njëggalu kese, déedéet, njëggal bu ñu nangu la, bu ñu gërëm.
Ci
Gis nga xasida sëñ Moodu Maamun, sëñ Muntaxa da koo dund. Lii ma la wax ci parcours du combattant, ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la war a fàggoo ngërëm ñëpp, waaye ànd ak xasida yi di ko dunde noo xam ne di ko jàng, di ko mokkal, di ko xam, di ko gëm, di ko wóolu, ba seey ci biir xasida ba mu yàgg mënatu ko muñ, xam ne yëf yi yëpp daje na ci moom. Mu ne xool leen ci man, boo leen xoolee ci man doo leen juum.
Cey.
Sëñ bi li tax sëñ Muntaxa du jëkk yu jëkk yi, déedéet, doon nit nii rek di wax naan xool leen ci man, déedéet, du ko def. Waaye li daje ci moom, moom la mënatu la ñàkk a won nit ñi.
Waaw.
Waaye léegi sëñ Modou Mamoun, ñun dañoo am tawfeex Te baat boobu lay jëfandikoo bi mu toogee léegi, baatu tawfeex rek lay jëfandikoo, tawfeexu sëñ bi.
Waaw. Ju rëy. Te tawfeex mooy liggéey.
Te moom mooy jëmmi tawfeexu sëñ bi moom. Moo tax mu ne xool leen ci man, boo leen bëggee yëkkati dara, xool leen na ma koy yëkkati. Boo leen bëggee def dara, xool leen na ma ko defee. Boo leen bëggee wax dara, xool leen na ma koy waxee. Boo leen bëggee toog sax, xool leen na may toogee. Plan de travail boo leen bëgg a jël, xool leen na ma ko defee.
Ci
Kookoy sëñ Muntaqa. Waaye Muntaqa, xam nga lu mu baat bi li mu firi dëgg-dëgg mooy le sélectionné parmi les sélectionnés, mooy li gën a pur ci li ñu sélectionné, mooy Muntaqa.
Ci Yàlla.
Déedéet, kenn mënu koo raw, mënta ne. Xoolal sëñ Fallou, bu nit ñëwaan ne ana maanaam dañ koy présenté ne dafa jàng, dafa am xam-xam.
Waaw.
Lu muy wax ndax mbaa mel na ni Muntaxa moom Basi, moom sëñ Basiru.
Ah di.
Waa loolu, xoolal loolu kañ la.
Yàgg na de.
Moo tax sëñ Moodu Maamun, sëñ Muntaxa zéro faute la, loolu ñëpp ko nangu.
Waaw.
Moo tax nag l'islam bi yëpp nangu ne mooy suñu njiit. Te yow yaa ngi gis Ibadu Rahman def nañu délégation.
Waaw.
Ñëpp, ndax loolu tudd ko ayul, ndax noonu la demee.
Noonu la demee sax.
Tarixa yëpp def nañu délégation, ñëw nañ ne ko yow la.
Mooma sax di.
Te mooma.
Mooma di.
Loolu nag, loolu ñuy wax unanimité. Déedéet, loolu yombut. Déedéet, unanimité yombul. Sëñ Muntaxa unanimité la def. Da nga maa laaj ku ma sawar a wax sëñ maam sëñ Moodu Maam.
Waaw.
Da nga maa laaj ku ma sawar a wax ci moom, muy sëñ Muntaxa.
Moo tax ma woo la fi di. Man sëñ Muntaxa tax may ni la fi di. Dama bëgg nu waxtaane ko, ñu wax maanaam day góor Yàlla goo xam ne dafa mat a waxtaane ci jamono.
Jërëjëf.
Nit ñi roy ci moom, xool ci moom.
Jërëjëf.
Ndax moom la ñu sëñ Tuubaa woon.
Jërëjëf. Xam nga sëñ Muntaxa, stage bi nga xam ne bokk na ci stage yi mujj a jàll.
Bokk na ci jotaayu sëñ Mouhamadou Lamine Bara boobu.
Waaw waaw.
Nga xam ne dafa ñëw ne leen nii la ñuy toppee.
Waaw.
Dëgg-dëgg topp, booy topp nit doo lijjanti ndax moo ma gën wala moo ma mag wala moo ma nanga wala déedéet, loolu yëpp doo ko lijjanti. Déedéet, topp dañ koy mooñaale nit. Sëriñ bi wax na ko ci Mawaahibu, qad ramma qalbi bil iqtidaai, nee na suñu borom daa mooñaale suma xol ak topp, topp Yàlla, topp yonante bi. Sëriñ Tuubaa ci mën ko Yàlla bind.
Bayit woowu nag.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da ko jagleel sëñ Muntaxa.
Jërëjëf.
Moo man ci toppee.
Jërëjëf. Loolooy li wér. Moo taxit li ko suñu borom faye mooy ñëpp a ko topp.
Waaw.
Moo tax mu mën a orienté ñëpp, recadré leen, teg leen ci aw yoon. Xanaa xamoon ne nag sëñ Modou Mamoun am nañ tawfeex de.
Juréy.
Sëñ maanaam lenn rek moom moo ñu dese. Ñun ñëpp ñu wëlbati ko xool sëñ Muntaxa képp.
Képp.
Rek moo des.
Fi ne loolu mooy liggéey.
Loolu rek mooy liggéey bi. Buñ mënee nit ñi ñu maanaam kuy wax rek dimbali ñu ngir Yàlla. Nga wax nit ñi nu mu leen di yombee, won leen ni ñu toppee sëñ Muntaxa képp, jeex na.
Jeex na tàkk.
Te aw yoon bi nga xam ne moom lañ gis nga yoonu xasida yi.
Waaw.
Lii mu ci woote.
Te sax doguma la, liggéey bi, liggéeyu xasida yi nga muy waajal suba, kem ko teg ci loxoom.
Jërëjëf.
Te Sëriñ Touba Cheikhul Khadim tànnal ko boppam.
Wér na.
Jël xasida yi, liggéey bi teg ci loxoom, muy Sëriñ Hamsatu Mbàkke.
Jërëjëf.
Sëriñ Souhaïbou mu ci liggéey liggéey bu am solo nag. Dégg naa kàddu yu am solo. Mu wax ne turu Yàlla bi muy zikrullah, buñ ko fàttee, ndax xasida yi mooy nuyoo ku tedd ki, waaye turu Yàlla yi mooy nuyoo Cheikh Ibra Fall. Daam baal ma indil ma élément boobu ñu teewlu ko. Sëriñ Hamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou.
Nee na li tax mu wax ne nañ jiital xasida yi bu noppee teg ci sikar si. Nee na xasida yi mooy nuyoob Serigne Touba bi. Nee na sikar si nag moom mooy nuyoob Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak déglu.
Nee na li ñu andi fii, nee na maam Cheikh Ibrahima Fall da cee am cër bu rëy, ndax nee na loolu kat lu mu liggéeyaloon Serigne Touba la. Nee na ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéeyalati, wàllam dana ci génn. Nee na kon roy ko moo ñu andi fii. Nee na kon ñu sant.
Kon dégg nga Cheikh Ibra moom.
Waaw.
Am luy wër ci xel mi de, waa xamul nooy def bokk ko rek waaye. Waaw, acca.
Bisimilah.
Waaw.
Waaw.
Daa ma ne xaalu na, acca acca, bisimilah, waaw.
Donc waaw, xam nga ma àggale ko rek. Jox si jërëjëf, ndax gis nga noonu wax na dëgg, wax na dëgg, ubbeeku na.
yeggale.
Waaw kay. Waaw, ubbeeku na. Fi ne lépp ubbeeku moo tax.
Ahadi.
Aha.
Ndax Yàlla kon.
Gis nga fi mu jën nii.
Waaw.
Ah, léppay baax.
Ahadi.
Ah, noonu la Gis nga sëñ Muntaxa.
Ah, ndax Yàlla. Waaw.
Day ko yéeme yéeme. Dafa ne bi mu bëggee leeral lépp li mu wax, ndax sëñ Muntaxa waxam jenn la rek.
Waaw.
Moom daa ngoy ci dëgg rek.
Waaw.
Tegu ci yoonu siraatal mustaqim.
Jeex na.
Wax di siraatal mustaqima kulli wajal kathiran laysa yafna kulli, loolu mi ngi ci Mafaatihul Bichri. Moo tax sëñ Muntaxa am na nu mu def ak Mafaatihul Bichri.
Ahadi.
Ah waaw, te Mafaatihul Bichri mooy Cheikh Ibrahima.
Waaw, mooy Cheikh Ibrahima.
Loolu leer na. Dafa ne xamkati xasida yi, fonkkatu xasida yi, bëggkatu xasida yi, liggéeykatu xasida yi.
Waaw.
Sëñ bi ay fonction ndikete buñ jógee fii tey, xasida kenn ku ne day xëntawoo léegi, maanaam doon dara ci xasida yi, ndax xasida yi mooy doxal jamono. Sëriñ bi pàgguteef bi nga xam ne moom la fàggu, nga xam ne Yàlla moo ko jox addina ak alaxira, nga xam ne loolu sikk amu ci. Sëriñ bi li nga xam ne bu bëggee rek suñu borom def, yaquudu li kun fa yakunu xaaji min ka bila xeqdin wala tahaaji. Sëñ bi lii aw si lillazi uridu woon fay biyal wara yaa mughniyan an mit fay, maanaam li ma doon wut yëpp jot naa ci. Léegi yow Yàlla jëriñeetil mbindee fii ci man. Lii kun bi kun sarmadan wajaal masiriya za jawfal fara lil wara mislal maharini. Lii yëpp sëñ bi ci xasida yi la ko amee. Léegi bu ñu gindee ko rek yi fi baax.
Waaw.
Déedéet, gindeeku gi du leneen. Nañ fonk xasida Sëñ Tuubaa yi, fonk katu xasida yi, nañ jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, jàngkatu xasida yi, nañ bëgg xasida Sëñ Tuubaa yi, bëgg katu xasida yi, nañ liggéeyal xasida Sëñ Tuubaa, liggéeykatu xasida yi. Yoon waa ngoog.
Sëñ Muntaxa dafa xàll lépp ba mu leer nañ. Gis nga nag.
Waaw.
Mbaa xam nga ne ca njaarim.
Waaw.
Kenn ku ne ko mosaan bëgg sëriñ bi bég ba def loo xam ne day mujj mel ni lu ko rëcc. Ngeen jéggal ma ci waxin bi.
Waaw.
Da ngay jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. Boo koy jàng rek day mel ni garab gooy gësam.
Waaw.
Mu mënatu ci dara moom. Mënatu ci dara moom laa mënatu ci dara. Moom xasida rek moo koy tàggale ak sagom, ndax mooy tàggale Yàlla ak sagom. Déedéet, xam nga boo ko waxee mu niru leneen, waaye ah kay mooy yëngal Yàlla nag.
Moo am sax.
Waaw.
Moo am ndax Sëñ Cheikh Gueye may kay moo ma ne.
Dégg nga wax ji. Dégg nga.
Sama baay nee na léeg-léeg daanañ daaj.
Dégg nga waaw.
Ñu dégg sëriñ mu ne ndekete wax naa loolu.
Waaw, dégg nga. Waaw, dégg nga loolu.
Ndekete wax naa loolu.
Dégg nga loolu. Kon foofu la xasida yi ne. Léegi nag moo tax mu daal di gis nga bés bi sëñ Moodu moom.
Waaw.
Bés bu yéeme la.
Ci
Xam nga sëñ Muntaxa lu mu woote? Xalwatu bu gàtt la woote ci xasida yi. Gis nga bés bi ku ciy dem, boo demee ba àgg foo gis mbooloo mu toog, bul wëri kenn, toogal yow sa jukki te fas yéene foofu nga toog doo fa jóg lu dul maa ngi yées lu ji ñëw, bu xewal gi ñëwee nga xewlu nekkaat ci sa liggéey. Sëñ Muntaxa li mu bëgg boo gisee ñu préciser waat dabuwaat nit ñi ne leen dañoo bëgg ñi xasida ñor, ndax loolu la sëñ Muntaxa wax, ñi xasida ñor te ñu koy dund ñooñu laay woo, waaye kum ci te xasida ñor la te nga koy dund te nga mën a tenir rythme boobu. Sëñ Muntaxa ci jumaa ja la woo, dafa ne ba muy wax ci télé lay waxee, ñëpp ngi dégg, ba muy wax dafa ne jumaa ji na fees dell, diggante jumaa ji ak Daaru Minan na fees dell, bu nit xajul sax nañ ko xajal ba mu toog. Xoolal jumaa ji ak Daaru Minan ni mu toll sëñ bi, ñu leen na fees dell ba noppi mu ne leen penc yi itam nañ ko fa def. Dafa xam ne bu ñu toogee waxtu yu toll nii jox sëriñ bi, delloo sëriñ bi suñu bopp ci concentration, itte, pësteef, sell, raxas suñu xol yi, maandu, toog ne tekk rem degg, jox sëñ bi suñu bopp, xool rek sëñ bi jàkkaarloog moom di ko waxal xasida yi di seede li muy wax digganteem ak yonent bi, antal karimu anal xadimu dëhëran udimu fii kasanaa yi.
Ci tagg wi.
Gis nga lii sëñ Modou Mamoun bu ñu ko defee bu ngoon, sëñ Muntaxa nee ne njàqare yépp dem, gàllankoor yépp dem.
Ci Yàlla.
Nee na bu ñu ko defee ba ngoon ba tàkkusaan, bu ñu neexee nag delloo nañ sëñ bi suñu lépp, ñun jox nañ ko suñu bopp, defal nañ ko li mu bëggoon. Bu ñu neexee nag ñaan lu ñu sopp.
Waaw.
Lu ñu sopp bu ñu ko ñaanee sëñ bi def ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi ñëw sëñ, jërëjëfe. Damaa bëgg ñu ànd ak kàddu sëñ Moustapha Mbar.
Jàmbaar.
Damaa bëgg yow nga am foo ma duggal ci Baabul Muridiina maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah waaw, yaa ngi ca kaw kay fi ne nii. Léegi nañ ànd ak daam ñu dem ci déclaration bi nga xam ne def nañ ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci kàddu Serigne Cheikh Jëmm. Serigne Moustapha Mbar yëkkati ay kàddu ci kanamu kilifaam Serigne Falilou Fall, jëwriñu Serigne Modou Aminta ak ay waajuram, tàmbale ko Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, Serigne Saliou Fall Fat Saw, Serigne Cheikh Su Ndiaye ak mbooleem njaboot yépp, muy niñ war a dundale bis bi suba foofee ca sànce ba ca stade ba ca Mbàkke, muy foofu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu sant ngir ñu soppe ko daara. Nañ ànd ak daam ci kàddu yi te del si jotaay bi.
Sëriñ bi nee na jëwriñ ji toog di sëriñ Falilu, jëwriñi sëriñ Modou Aminta Fall ji, ñu ngi ñaan suñ borom yàggal ak dundam lool, moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi mu àndal. Sëriñ bi nee na loolu lépp tàbbi na ci biir, ñépp tàbbi nañu ci biir. Ci turu nag kilifaam nag jii toog di sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu di ko wooye nag sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ci aw turam lay jottali kaddu yii. Kaddu yii nga xam ni mu nga bàyyi ko ci jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja, di Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Ñu ngi ñaan suñu borom mu gën a yàggal ak dundam, moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mi ci seeni tur ñoom ak seen turu kilifa ci liggéey bii ñu nekk nag. Bis boobu mu wax ni moom lay fàttali ci turu kilifaam yépp, ci turu jawriñu Cheikh Ibrahima Fall ja, dafay yónnee woon ci suba, fab kàddu ga nag teg ci loxoom. Booba jëwrinam jee di sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak sëñ Mortala Fall mii Moom sëñ Ablaye Fall Ndar, bu ko tegee ci loxol seen jëwriñ jii rek, ci ñoom la ko jëmee, ndax ñoom la fi nekkal ak kilifaam yépp nag, rawatina nag nun murid yi. Muy bisub àllarba ji ñu jëm, tey jii la altine, bisub xasaayit boobu Serigne Touba woote, Cheikh Mouhamadou Mountakha sant ko nag njaboot gépp. La jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji bëgg nag ñu defe ko nag ci kër gii ñu tudde daaray Cheikh Ahmadou Bamba, boole jàng xasida yi ak turu Yàlla wi ak bernde yuñ ci mën a boole nag, lu mën a bégle. Sëriñ bi nag bëggoon ñépp déggandoo loolu, ndax am na ñoo xam ne yeneen yitte ñoo leen taxoon a dem, nde wàcc sax jotagul ba ñuy dem. Waaye sëriñ bi nag bëgg koo wax nag bañ yóbbaale baat bii ba ku dem ka demoon te déggul loolu, doonte du xëy si suba sax ndax yitte ju muy defal sëriñ bi, waaye mu dégg loolu kon ba man koo fàggu balaa ginnaaw suba ci àllarba ji. Yooyu kàddu la sëriñ bi bëggoon mu tàbbi nag ci nopp murid yi, ñu téye ko nag ci seeni xol, fas yéene koo jëfe nag. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom ci daraje kooki ku ko digal, ñooñi ku ko digal itam sunu borom man loonu ko nag, te buñ ko manee itam ñu defale ko ko nag ni mu ko bëggee. Loolu lépp nee na am na fa moom sunu borom. Kon nag yàlla na nu defal loolu yi.
Jërëjëf, amiin. Tey ñaan Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàggal fi Serigne Cheikh Fall jëm. Waaye di sant bu baax a baax sëñ Moussa Fall Mbar ci kàddu yu am solo yi, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Kon suba incha allah mbooleem sànc bi mooy maçon yeeg mine bari yeeg kay yëpp ma ngoog sëñ Ibrahima, waaw ma ngoog gaa yëpp nga koy waajal, ña ngi koy waajal ca Mbàkke ca sànc ba incha allah. Fas yéene nag durus fa xasida, tudd fa Yàlla, bernde fa ci kàddu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Sëñ jërëjëfe.
Mbàkke.
Ahmadou moo nu yéen wala?
Moom xanaa jot naa ci kàddu gi.
Waaw wow, yow kay xoolal, yow foo jaar aw yoon la.
Baay Faal xasida yi.
Waaw.
Dafa bëri bunt yu mu ubbi. Sëñ Mourou Mamoun.
Waaw.
Ñoo ngi ñaanal ñëpp. Waaye di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñooy werekaay ni sëriñ bi. Ñuy waxtaani mbiru sëriñ bi.
Ndeysaan ci.
Di siyaare ñëpp nag, képp kuy waxtaan Sëriñ Tuubaa rek maa ngi lay nuyu di siyaare.
Ci.
Ndax ku ci nekk li na ci yow. Xam nga sëñ Alsaan mi, sëñ Alsaan bi muy wax, xam nga ne li mu doon wax boo ko doon évaluer 1 sur 1000 la. Te 1 bi sax dafa mel ni moom ngay defaat noonu. Waaw kay, ndax boo dee waxtaankat ni da ngay gis ne day ubbi ay bunt, di defaat di ubbi, di defaat di ubbi, defaat ni. Benn ci sëñ Muntaxa li mu ci wax, loolu mu njëkk a ubbi bayit wee muy waq di waay jël jeeji moom da ko tiim te xaw ma tiim na ko mu déet, waaye mi ngi leen tiim la na Cheikh bi la. Lim ne xasida yi turu maam Cheikh Fall la yor. Mafatihul Bichri mooy caay bi ubbi mbégte yi, sëñ Tuubaa mbégte Cheikh Fall ko ubbi. Jaalibatul Maraaxib mooy lii bijji say xemmem teef li ne xemmem sëñ Tuubaa la, Cheikh Fall ñu ko sullil. Topp ko rek moom kéemaan la daal, kéemaan la. Kon maam Cheikh Ibra dafa ŋóor yi fi téye. Sëñ Cheikh Mboor wax naa ko Tamba ne ko lu ngeen nar ma ci lan, ma ne ko yéen Baye Fall yi damaa gis ne lépp Cheikh Fall la, yéen ngeen a tekk rek. Loolu kenn mënu koo bañ, kenn mënu koo bañ. Ndax maam Cheikh Ibra dane tuuti kon ma dem, loolu dañ koy wax chaque jour comme noddu, tuuti kon ma dem fekk borom Tuba lëm mbiram ba kenn kenn nag ko yaakaar ne boolu ma ko rek mooy moom laa njëkk a wax. Du mos ci baatinam li bis mi texe. Sëñ Mor Mbaye Cissé daan ne dogonto nag ba maam Cheikh Ibrahima Fall dan naan waaju baax te ragal Yàlla jaaroon na fi, ndax loolu kon du suñ musiba, jaaroon na fi. Sëñ Fall daan dogonto nag Baye Ibrahima Fall dan naan naat bi nee na fër dem, duñ am lu magoog magoog magoog, est-ce que dañ ko jàpp. Sëñ Muntaxa ak fi mu ne, xam nga woo ñu laaj sëñ Muntaxa Tontu wi gën a gàtt te wér mooy Baay Faal la. Ah non, li muy wax ñëpp ko dégg. Xam amal tax wax ja neex ma. Keroog sëñ Jili Bas mi nga xam ne moo yoroon micro bi sëñ Muntaxa di wax, yére boobu mosoon man la ko sarax. Waaw, ba sëñ Muntaxa Baay Faal bu dëggal moo ma gën sama jëmm. Sëñ bi mag mu yem ni sëñ Muntaxa ak li mu doon nga xam ne jamono bi moo ko moom. Mu leer na kon am na ñuy dox ci àddina ñoo xam ne ñoo gën sëñ Muntaxa jamono, ndax xanaa Baay Faal bu dëggal am na nag kon. Am na di.
Cheikh Ibra ne ku dëggal dugg.
Ku dëggal dugg. Maam sëñ Muntaxa ne Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Kon loolu mi ngi wane luy Baay Faal. Sëñ Moustapha Mbar mii nga mu wax léegi.
Waaw.
Daa am lu dikkoon ba bañ mu jàll. Moom wax ci néegam ne ma, sëñ Fallu Mbàkke mu sëñ Tuubaa nee na ko, jërëjëf Cheikh Ibra Fall, ku ko wax tamit biir ci yow mook jaamu Yàlla juróom-ñaari weer yoon nangu ñoo tolloo. Te loolu mooy nga julli ko, woor ko, def ci li nga ci war a def, mosoo cee mooy Yàlla juróom-ñaari weer. Nga xam ne boo nee jërëjëf Cheikh Ibra Fall ñaari yoon, kon 14 mois la. Boo ko waxee ñetti yoon, muy maanaam muy 21.
Tarkalla.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne kon ku may dégg yéena nga wax ko ñetti yoon rek, nga wax ko ñetti yoon.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf
Nga am 21 mois yoo jaamu Yàlla mu nangu ko. Waxuñu gun ñàkk nangu.
Cey.
Maam Cheikh Ibra, borom Touba moo ne, xam nga si Musaa dana mu soobu far ba jiitu leen. Borom Touba moo ne kii ëpp na leen. Maam Cheikh Ibrahima, Sëñ Touba moo ne ëpp na leen.
Waaw, leeram gu rëy gi wër na leen.
Leeram gu rëy gi wër na leen fu mu toll xol bay nox nooy. Léegi leeram gu rëy googu dafa am sëñ Baye Mbaye Ngiraan lu mu waxoon fii. Ma ànd ak moom ñuy jaare daara tësawudi sixaar. Ñu dew ba Ngaabu. Yoonu Ngaabu ma di ko laaj ne ko man na Baye Mbaye daa am lu ma déggoon nga wax ko ci télé bi. Ma doon laaj nu mu demee dëgg ndax yaa ko wax te bëgg naa nga xam ko nii sa tifil di ma dal. Ma tàmbali mu ne ma wér na. Sëñ Moussa Ka moo xëy sa kër sëñ Mor Mbaye Cissé doon ko ziare.
Waaw.
Sëñ Mor di ma tàngaloo ataaya. Ma dégg sëñ Moussa Ka naan sëñ Mor, borom Tuubaa de nee nañu bis keroog suñu borom ba mu laajee laajo xamam boobu ne alastu bi rabbikum, nee na fekk ko fa.
Déedéet, fekki woo koy.
Sëñ Modou Awa Ndiaye la waxa.
Mbëri waaw.
Waaw, ne ko moom Mbàkke foo nan, mais noonu la ko war a laajee nag.
Waaw, moo ko laaj sëñ bi waaw.
Noonu la ko war a laajee, moom Mbàkke foo ne woon.
Sëñ Modou Awa Ndiaye.
Waaw, mu ne ko booba maa ngay sàmm géej gu neex laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ma ci bëgg a wax mooy yonent bi nga xam ne moo njëkk wuy ba ko Yàlla tànn loo. Borom Tuubaa ba ko suñu borom tànn loo, daa ñëw bàyyi fa la fa yonent ba bàyyi, loolu soxlawu ko. Waaye dafa maanaam tey jii sëñ Alsaan, xam nga Sona Yàbbe nekk Kaolack. Doon naa fa liggéey wàllu décortiquage gerte.
Ah di.
Waaw, pour xamal la murit mooy lan tey.
Waaw, xam nga li xew de.
Waaw, tey jii gerte gi bu nekkee dañ koy préparé ko ngir tànn gi ci gën. Dañ koy tànn ñaari yoon. Liggéey naa ca. Gerte gi day jaar fii ci tapis bi. Ñooj ko ci kaw mu jàll. Bu dikkee dikk ci kuur yi. Man menuisier métallique mooy sama profession, cinquième catégorie. Tourneur mën naa ko, mën naa liggéey coffre-fort. Dama am métier. Gi nga bu jaay tuur da ngay dégg boo amee xeer sax mu kërëj.
Mais bëggoo ci.
Waaye bu ko dóoree ba noppi, tamit bii njëkk a lay, xam nga lu muy génne sëñ Modou Mamoun?
Waaw.
Maanaam xare yi, ndax boobu turu yi dafay ovale nii. Bu yëlëbee ba loolu dañ mu def lan buuse bi ak kemb gi. Buuse bi ak kemb gi ñooy àndal ci benn pañe. Su ko yëngalee, maanaam jëm kemb gi, maanaam buuse bi mooy rot, mooy bu sew bi. Kemb gi képp a ci des, ñu daal di koy jaaral directement ci saag yi rek ñaw yóbbu Amérique.
Moo tax Cheikh Ibra Fall Moo tax Cheikh Ibra Fall na woon nag sax sax daa yëpp arin.
Xayro xayraat.
Sax sax daa yëpp arin.
Da koo yeb.
Waaye nee na bu arin amutoon, sax sax du am ba ñu ko tudd.
Waaye dégg nga loolu.
Mooy liñ fi ba lañ yóbbu Amérique mooy arin.
Waaw kay. Tànne ci biir tànne.
Daa am fu mu ne de.
Moo tax mu waxoon sëñ ma bañ ne ko seen melukaan yi mun leen a ñàkk a mel ndax tànneef ci biir tànneef ngeen.
Ci.
Bi ñu laayte ba génn nag, loolu mooy ak murit. Pour doon murit da ngay doon nit njëkk.
Waaw.
Doon jullit njëkk, doog a doon murit.
Ci.
Léegi bi borom Tuubaa nag dikkee war a tànn, daa dikk ca jal ba. Te nee na kenn ca mag ñi, keroog ba may di tànn boole ma par ñaar wala par groupe, ku ne dama laa tànn. Benn par benn. Soo gisee sëñ Modou Mamoun war a mën a bëgg sëñ Alsaan Diouf Baye Fall xasida yi, day delloowaat ca cosaan la ba sëñ Tuubaa di tànn sëñ Alsaan téye ko nii. Ne Alsaan Diouf Baye Fall xasida yi doomi diw ak diw teg fee. Ak a gaaw, sëñ bi amul temps, xoola murid ni bare. Te sëñ bi ku ne dalaa jël nii téye, xàmmee teg fee. Amul temps. Sëñ Tuubaa amul présent ni futur wala passé. De non, non. Sëñ Tuubaa du démb, du tey, du suba. Bokkut ak li Yàlla bind, nuroowul.
Ba mu tànnee nag ba jóg fee, nee na ba muy ñëw di tànn si géej googu da ko dénkoon Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw waaw.
Li tax tey jii li taxoon Yàlla xotti gémmiñ muy laa ilaha illallah, li tax saa soo ko tuddee rek ñu xam ne xel yi dem ci Cheikh Ibra Fall, ndekete lee ko waral. Bi borom taw tànnee ba noppi nag woolu Cheikh bi rek ngir mu tànn. Nee na Baye Mbaye nee na ma dégg sëñ Moussa Ka ne maam Cheikh Ibra Fall bëgg a wéyee ñaari ndigal, mënu fee bàyyi géej gi ñu ko dénk te mënta ñàkk ñëw tànn moom it mbooloo. Nee na bàggante bi daa mujj mu ñëw maanaam yegg suuf daal di naan géej gi yëpp àndaale kon.
Waaw.
Te géej googu gan géej la.
Laa ilaha illallah. Maa la wax loolu de.
Mu di ko doog a tànn.
Moo tax Cheikh Ibra nee dama ko daan noyyee. Waaw, dama ko daan noyyee. Doomi sëñ Touba daana ñëw fi Cheikh Ibra. Sëñ Modou Moussa Mbacké laa ciy tudd. Ñu ngi koy waajalal bis ba de. Waaw, bis baa ngi dëgmal de. Bis ba nga xam ne ca la ko Sëriñ Touba santoon ngir mu indi ko Touba. Sëñ Modou Moussa daa ñëw fi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra gis ko daal di tudd Yàlla ca kaw, daal di yónni Baye Moussa Ñankollu ne ko demal neel Ibrahima Kan ne ko la ma ko joxoon ci addiya na la ko jox Baye Ibrahima Kan. Bu leen Cheikh Ibra Fall masaana yónni nag ñoom su ñuy dem kan la ñuy wuyoo kan. Mu ne Ibrahima Thiam mu ne kan, nga ne Cheikh Tall Galo mu ne kan, kani Baye Ibrahima Kan ji yor addiya sëñ Bamba ji aw santam la ñuy wuyoo. Bi mu ñëwee mu jël addiya jo Cheikh Ibra Fall jox ko sëñ Modou Moussa ne ko tudduma Yàlla fi yow ngir tiit dama koy noyyee.
Waaw, da koy noyyee.
Waaw, ne turu Yàlla woo nga wax Cheikh Ibra Fall ne dama koy noyyee. Moo tax sëñ Amsatu wax na ko léegi de.
Waaw, loolu li yéeme si Amsatu maa ngi doog a dégg man.
Nee na turu Yàlla sikar si Waaw.
Kàddu.
Ah di.
Waaw, ci mbooloo. Muy wax ñu jote maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, man mii tam maa ngi ko door a gis.
Waaw, danay leer ne maanaam yoonu murid gépp ay Baay Faal la, te sëriñ boo ci bëgg lu ko neex ne ko Baay Faal nga. Waaw, Baay Faal moom mooy dernier kii bi moom boo fa xasee sës jeex na.
Mooy plafonné daal.
Waaw, xam nga xaside yi mënuñ cee ñàkk tudd, rawatina Nuuru Daarayni.
Waaw, googu de moom.
Daa bëri wajaxal lool, te wajaxal moom la sëñ naan defal.
Cey def.
Xam nga da ngay dégg sëriñ bi wax naan ci sëñ Tuubaa léegi laa ko doon xool ci Nuuru Daarayni ngir kéemaan la daal.
Waaw.
Ah, wajal kitaabati ya min zal yawmi fawqa salaatin qublat wa sawmi. Loolu da ngay xool ni sëñ Tuubaa jëfandikoo ne ko bis ni ki tey la ko wax. Na nga def sama mbind mi gën a kawe yow sa koor ak sa julli. Waaye li ci gën a neex sëñ bi saa su ne day yëgal goo nangu. Koor yi bari na, julli yi bari na, waaye gi ci Yàlla nangu bariwul.
Waaw, ma ngoog nangu gi de moom mooy mbir mi.
Wajal tawaalifiya misla murshidi wa badani saxi wa qalbi arshidi. Jubal sama xol, wéral samay cër. Waaye na nga def nag sama taalif yi doon kuy jubale.
Tey.
Moo tax léegi gis dong bu ab sëriñ sonn lool, du ca man dara. Waaye buy jàng xaside ñun ñuy yar xam nañ ci dara.
Ah, xam naa ci.
Yaruñ, xaside yi yar. Xaside yi ñoo yar moom. Gis nga faw Ahmadou Mouriyane am cër ci xaside Waaw, kéemaan la kay.
Xam naa ñoo xam ne kay ñoo gën a yaru seen. Waaw kay, mu ngoog.
Wajaxal bi jaay la azimi hindaka xatti suran daa iman li jundika. Defal yow suñu borom ci darajay ka mag fa yow sama xaside yi di bégal yow Yàlla sa kuréel ba. Allahu akbar.
Déggal loolu.
Kuréel ba wër Yàlla, xaside yi la ñuy bëggee. Xam nga lu ko war a sëñ Modou Mamoun? Yàlla buñ la laajoon kuy jànkatu xaside bu mag bi, nee la Yàlla man maa wax loolu du problème, te danaa la ko andil ba mu leer.
Waaw.
Yàlla digge na moom ak ay malaykam deen ànd di julli di sëlmal ci yonent bi. Ay wolof la, noonu la ko mën a firee.
Waaw.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii.
Waaw.
Yaa ayyuha allazina amanu, daal di woote nag moom da caa ne di jàng xasida moom Yàlla woo malaayka yi ñu jàng, daal di woo ñi gëm.
Waaw.
Sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne daa bokk ci lazina amanu, mu tàmbali julli moom. Li neex mooy murid lii ñuy def te nit ñi xamuñ ko.
Waaw.
Mooy Yàlla da koy def, malayka yi di ko def, yonent bi di ko def, moom mi ñu koy defal, ñu doog ko def. Xasida ak alaa man soo koy jàng, yonent bi jël loxoom teg sa bopp, Yàlla ngay kafantu mbaa ngay répété nag.
Waaw. Ba nga yeggal.
Raay yi gis Sëñ Alassane tudd léegi. Daa am benn bis wakaan xaqan am nu ma def. Waaw, ca ñaari étage. Ma daw jëm jumaa ja. Timis ma am ku ma daje lii nag ragal ko wax sax xalaatuma ko.
Waxal.
Ma taxaw ci buntu kër Sëñ Tuubaa gi. Jaaxle, xamatoo fu ma jëm. Jëm fekk ma fa sol lu weex. Laajuma ko itam. Fekk wakaana moom it am nu ma def. Mu dikk ne ma: Xasida ak raay yi, raay yi foo rombee nit di ko jàng, yow mi ko dégg, boo fa jógee fanweeri néew ak ñett yuñ la njëkk a tàgge duñ dem sawara.
Waaw.
Ma yuuxu gestu, gisuma ko, xaw ma ci Mbàkke Tuubaa bi tugg, xaw ma, waaye gisuma ko daal laa mën a wax.
Cey.
Yi dañ koy bañ wax léeg-léeg ngir ku ko wedd alku moom, te ni mu wéree ëpp na.
Waaw.
Léegi bi ko Yàlla diglee te ne ci, digal ko ay malaayikam, yonent bi ne ci. Sëñ Tuubaa xam ne yonent bii ñu war a julli kenn xamu ko. Te faw ñu wéy ndigal Yàlla li. Fii nii sëñ Muntaxa résultat sëñ Tuubaa la. Sëñ Alsaan moo ne lii ñu war a def suba xalwatu bu gàtt la.
Waaw.
Tuwaasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin.
Waaw.
Kon xalwa mënta ñàkk, waaye sëñ Tuubaa dañoo andil bu gën a gàtt. Di si Maxtaar Daymaan wala Cheikh Sidiya Baba am na ko commencé ko yow borom Tuubaa. Bu sunu borom wàcce woon jeneen jëmm joo xam ne day laayi biir, kon yow yaa gën a leeru yoon. Ñoo ko ci naka mu ne di nga boole ka doon laayi biir ak ñam doon laayi biir, laayawaat leen biir, woon leen yoon wu gën a gàtt ëpp njëriñ mooy xasida yi. Sëñ Alsaan, yoon wu gàtt am njëriñ bokkut. Wu gën a gàtt ëpp njëriñ yi ñaari mbir la. Moo gën a gàtt, moo ëpp njëriñ. Boo gisee ñu naan mu dinu bëgg lu yomb. Mais Yàlla boo yaakaar ci moom àjjana sax doo ca tàbbi. Non, suñu borom moom daa bëgg nag xaw fa ak rajaay daa am nu koy defee de.
Dëgg la.
Ragal Yàlla bu ëppee ba nga yaakaar ne Yàlla du amul yërmande, du sutti. Murid yi boo gisee duñ xalaat sawara gi demee noonu, dañuy dund àjjana guddi ak bëccëg, ndax ñoom guddi ak bëccëg ñoo ngi ci sallallahu ala Muhammadin rek.
Tubaarkalla.
Noppalu woon. Gis nga xasida yi ñu war a jàng suba. Man xam nga fa laa jógee, ñoo ngi ci préparation yi.
Waaw.
La ma gis ca jumaa ja ak gën a fa fi ñu war a dal. Maanaam te dina fees moom.
Waaw.
Waaye li ci gën a yéeme sëñ Modou Mamoun, xoola avenir yoonu murit. Soo demee mag ñi da nga leen di mën a wàññi.
Waaw.
Waaw, 30 ans jëm suuf rek. Te bu ëllëgee xanaa ku ci nekk dina am juróomi doom.
Waaw.
Bu dee 100 murit ku ne am juróomi doom, ñaata murit lay doon?
Kenn xamu ko koy.
Dama laa waxoon ne la 2060 bii ñu dëgmal, képp koo am nga xam nga am nga xarit boo xam doon murit, téye ko, tëj ko ci barab ndax day manqué, waaye yëgatu 2060. Déedéet, yëgatu fa de.
Ndax kañ?
Fii ak 2045.
Waaw.
Dox ba daje koo xam ne du wuyoo mu damay jaaxal. Laay ni dan maa neex, damaa dégg ñu naan Cheikh Rafal yaa ñu gindi. Ah, ñoo ko way de.
Waaw, ñoo ko wax kay.
Kii mooy gindee.
Waaw.
Xoolal, wax na bayit woo xam ne lii kun bikun sarmadan.
Waaw.
Wajaal masiri yaza jaw fal fara tekk la Sëñ Tuubaa def. Ne fi rek kenn xamul kan mooy jaw fal fara. Ñan la ñeel kenn xamu ko. Cheikh Rafal dawe ca àll ba daal di koy jël daan ne leen waraa yéen la ñeel jël leen.
Cey Cheikh Ibra.
Sëñ Bay Jaxate def ne ku topp Bamba.
Waaw.
Di gis yeneen bu mag ba bu wér.
Waaw.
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 Ku topp yeneen ba.
Waaw.
Gis Yàlla gis ngërëmam. Ku mooy sëriñ bële muy Bamba.
Waaw.
Mooy nga yeneen ba, te ku mooy yeneen ba mooy Yàlla fan al ko jekki mooyam. Kan moo topp Bamba?
Cheikh Ibra.
Mooy bunt bi.
Cey waay ji de fi nga ko teg baax na de.
Maanaam maam Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Mbor dama ne ko.
Waaw.
Maam Cheikh Ibra biyam bi biyu camp ba camp la. Wuy ma da doon dégager fare yaali góol bi.
Ah di.
Ah kay, xam nga luy loolu.
Waaw.
Waaw kay, bi may feeñal sëñ Tuubaa ku ko jàppale?
Kenn.
Tare bi bii baa ngoog.
Cey sa waay.
Te lu jafe la loolu. Feeñal sëñ Tuubaa ci diggi mbokkam yi. Mu dikk ne leen kii moo leen gën. Waaw, sëñ Cheikh Fall dafa ñëw ci mbokki jàmbur.
Teel nag lu mat a waxtaanee ngi noonu. Maanaam dama lay wax rek, fekk nit ci biiru askanam.
Waaw.
Ak fiñ toll ci seen diggante ak seen borom.
Waaw, benn ba tey.
Nga ñëw rek yëkkati ci kenn wala du seen morom, te ñoom ñuy mboole, yow ngay kenn.
Ñëpp
Waaye waxtaan wax juyoo leen loolu nag.
Ñëppam ne fi.
Waaw, juyoo leen loolu nag.
Bisimilah.
Waaw, ñëppam ne fi.
Waaw, juyoo leen loolu. Wuyu ma, ñëpp a ngi fi. Nga ñëw setti nit ki génne ko yëkkati ci kaw. Wane na du seen morom te ñoom ñuy mboole, yow ngay kenn.
Attends, te balaa bàyyi fa la jël. Koo yaakaar ci askanu Mbàkke Mbusoobe ba yaakaar ne rëy na cër, moom la Sëñ Tuubaa njëkk a gën. Est-ce que leer na laa wax?
Waaw, neewoon nga ma fi nag de. Waxoon nga ma fi ne.
Ah.
Baaxal ba desal koo mën a doon doo sëñ
Doo borom Tuubaa. Doo aw dalam tey laa moom laa tey. Baaxal ba desal. Xam nga wolof léeg-léeg mu ne diw ak a bon. Daa bon ba bokk bon. Ànd ak bon, jiital bon, jëm ci bon. Kooku bon na de. Waaye diw ak a baax. Daa baax ba bokk baax, ànd ak baax, jëm ci baax. Xoola baax tiim ko, baax ronu ko. Taxut muy dallu sëñ Tuubaa. Comprendre li may wax sëñ bi.
Waa dama ne man kat daa mel ne ñi ngi doxal ndekete waxtu waa ngay dem. Léegi waaw damay laaj, defal xaar xoolal.
Cheikh Ibrahima Fall bàyyil ma di.
Daam dafa am nag liggéey bu am solo boo xam ne dégg naa leen ci nag ngeen di yëngu rek muy Ahmadou Mouniyane. Faaw waaw nag liggéey boobu ngeen leeral fu mu toll. Xasida guñ bëgg a def or. Te Sëñ Tuubaa waxoon na su daayi or amoon moom la koy bindee. Murid yi am yéene ak pas-pas ngir def xasida gu or. Ma dégg ngeen ci yëngu na yëngu gu am solo. Te gis naa jotaay boo xam ne maa ko fekkee.
Waaw.
Muy maquette bi ñu joxoon Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Yaa ko fekkee de.
Waaw, maa ko fekkee de. Léegi nag kaddu yi ci sëriñ bi yëkkati.
Waaw.
Ak kenn ci jëwriñ yi kàddu yam wax nañ ko teewlu te ñëw nag ci xasida nga xam ne ci la ñuy tàggoo. Mouhamed, ñu dem ci kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha googu bi ko murid yi ziyaaree ak xasida gi ngir sàkku ci moom ndigal ak i ñaan ci xasida gi muy Ahmadou Mouniyane.
Sa bëtu yërmande yi nga xool ñu Mbàkke, ñaanal ñu, sol ñu buñ demee Mbàkke. Budget bu mag bi, liggéey bu mag bi, 1 mètre lay doon ci 2 mètres ci 1 mètre 50. Fa budget bi 100 millions la, waaye 100 millions Mbàkke du dara fa Sëñ Tuubaa. Danoo fas yéene 100 millions yi nag buñ ko defee ba noppi taggaat 100 millions yi ñu toll jébbal la ko ngir université bii nga xam ne mooy sa yitte, université bi nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg, université bi nga xam ne Mbàkke loo am def nga ko ci, woote nga ci, ñu fas yéene ko ànd ak yow. Ñun nag mbooloo lañ boo xam ne mbooloo mu ay ndaw lañu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbooloo mi ak mbooloo ay ndaw lañu. Bëgg nañu mbooloo mu Mbàkke mu doon mbooloo mu am kattan, am wér, am sutura ak xéewal, ñu doon ay milliardaire ba mbooloo mi ngeen bëgg ñu def ko. Am na beneen valise boo xam ne ani valise bi boo xam ne sax ay xayka, ay manteau yoo xam ne buur yi dëkk ba yi ñu toll si wàllu matière bu baax moom lañ jëndee def ko ci biir ak ay jàllaabe, def ay bras de bronze ak ay kaas ak cuuraay ut boo xam ne dara raxu ko, cuuraay ut bi dara raxu ko Mbàkke mu ngi ak ay palaat ak cuuraay boo xamante ni itam ak ay kawas. Am na ay dàllu maraakis yoo xam ne zone naturelle bi la, original royal yi ñu ngi fi, ak ay dàll yoo xam ne dàllu biir kër la yoo xam ne biir gi day nooy, nga xam ne Mbàkke bu maanaam bu tawoon itam boo ko solee ci biir kër gi Mbàkke dara dara du la kii. Ñun daal Mbàkke ñu ngi ñaan nga dolli ñu kattan, dolli ñu wér, dolli ñu fit, dolli ñu sutura, dolli ñu tawfeex. Ay ndaw la ñu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa te yaay Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Am ngeen ko mooy tawfeex Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Moom rek lay ñaan, loo ñaan mën a ñaan fa lay mujj. Te yéen am ngeen ko.
Alhamdulilah.
Waaye dana ñaan mu gën di dolli ko.
Amiin Mbàkke.
Biir ak biti.
Amiin Mbàkke.
Tey jii ñu ne ci àdduna ak àllaxira yéen.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Te ne ci rek.
Alhamdulilah. Bëgg nañ nga wax murid yëpp ñu ñëw tàbbi si biir liggéey bi.
Jërëjëf, di ñaanalaat bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Waaye sëñ Mouhamed Seck góor Yàlla la de, jàmbaar la de. Di ziar bu baax sëñ Xaadim ca Maroc, moom itam ndeysaan daf ñuy soññ ci liggéey bi, waaye day jàmbaar nag. Fi ne nii boo gisee maag moom lu ne la ñuy waxtaane te tegaguma ko bët kat, waaye pësseefam ak pas-pasam ak yëngu gi muy yëngu ci sëriñ bi da la yóbbu ci sax ci xaal. Waaye jàmbaar la, ñu ngi ñaan suñu borom taxaw ko. Soxna maam Jaara di ko beral nuyu ak ziar, moom tey ñaayu xare la ci biir, moom nag xam na cërub góor lañ ko jàpp, lañ ko fàggoo. Waaye sëñ jërëjëfe, ñu ngi ci catul waxtu wi, fan la Ahmadou Mouhniyane bi toll?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Mouhamadou Mamoun Baye Fall, danoo am tawféex la sëñ Mountakha wax, ñëpp ko déggandoo. Tawféex gi Baye Fall weesu wut sëñ Mbaye Guèye mi jëwriñ ji, ñu ànd ak moom doon ñaan si ndigal. Te bu ko neexoon ba ñoo may ndigal Mbàkke, waaye daf ñoo may ndigal ba pare joxaat ñu ndigal ngir ñu yaatal liggéey bi. Bind bataaxal, tamponné ko, bind ci turu jëwriñ ji ak waa Ahmadou Mouhniyane, muy lu leer. Image baa ngi nii.
Waaw.
Ba pare appuyé ci, daan ne tawféex lañ fi wut si te am ngeen ko. Loolu mu xool mooy maquette bi. Maquette nag mooy loo xam ne da koy xool, ñaar la, échantillon bu ñuul boobu ci kaw, boobu lañ jox sëñ Abdou Samad, ak bii moo ko jox sëñ Moustapha Saliou moom. Te moo ne bii la bëgg, ne bii baax na.
Waaw, sama kanam
Naa ne nii la war a mel. Jox ñu ndigal daal ne mel nii. Ñu ne ca fi mu toll dëgg-dëgg, Baye Fall xasida yi dina ko leeral.
Waaw.
Muy leen ca amagum.
Waaw.
Ak fi liggéey bi toll. Waaye na ñëpp a xam ne waa Ahmadou Mouhniyane ban ne bërët danoo dajale seeni fukk ak seeni juróom daal di fondement nag. Ah déet, woote wun rek de. Déedéet nag, wax dëgg Yàlla, ndax nag li murid yi bëgg leen bëgg. Borom Tuubaa ci gàttal daa wax sëñ daa ma sax sëñ Masamba ne ko alal yii fii ñëw day def bu guddee ma jël sama xalima yi teg ci alal yi ne mag ñi ko fi andi seen dara newu ci. Masamba maa doon laaj ko amoon gaal gu yaatu, gaal mbooloo mépp ku ci nekk jël ay yéreem yam gën a rafet dénk la ko, boo ko ci defee ba mu jomp tull xew jot ku ci nekk laaj la yére yam la joxoon, boo joxee looy desee. Sëñ Masamba ne ko xottu gaal, mu ne ko xottu gaal nag waajut. Ndax mas ngaa dem wenn xew dégg ñu naan diw gaalam gaa ko rafet, mu ngi dem ne kon wut leen lu ngeen def seen gaal yooyee. Loo tax kon ñu bàyyi sëñ Baye Fall leeral foofu, waaye sant nañ sëñ Touba bañ sëñ Muntaxa joxe ndigal ci liggéey bi. Ba pare na ñu ànd ko Serigne Bassirou doomam ak li ëpp ci njaboot ak sëñ Touba gi. Ñoo ngi ci biir nag ma ngay dox. Kon sëñ Mourou Mamoun daal jox sëñ Baye Fall.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Waaw kay.
Baye Fallou xasida yi fu Ahmadou Mouhniyane bi toll?
Sëñ Modou Mamoun, Ahmadou Mouhniyane bi, ni ko sëñ jërëjëf borom Tuubaa waxee, defar nañu maquette jox ko sëriñ bi.
Ñu tàggoo ko, waaw.
Maquette bi dañ cee sonn lool, yett ko yett bu mucc ayib, defal ko cadre bu rafet, dem wut mbubb moo xam ne muy xeeti gaal boo xam ne ci lañ ko def, nga xam ne bi muy ñëw kenn tegu ko bët. Bañ ñëwee ubbi ko ci sëñ bi lañ ko ubbee, sëñ bi ko njëkk a gis. Sëñ Xaadim Njaay tasawuf téye kii bi, ndax gis nga ko ay nitu média lañu, ñu ñëpp xam lañu. Yow mii ngeen maanaam mu téye tableau bi jox ko sëñ bi, sëñ bi yootu tableau bi téye ko ba mu neex ko, mu téyewaat ko fa defaat ko ak beneen fabine, daal di jàng ko ba mu àgg ca jotaay ba ñu toog, daal di ñu am ngeen tawfiq. Loolu nag dafa leer naññ ba nga xam ne ndimbalu sëñ boobu ak gunge googu mu ñuy gunge ci liggéey bi ak bëgg gëm yàgg bëgg xasida yi moo tax sëñ bi cërale ko jamonoy sëñ Muntaxa ñu war a defaat Ahmadou Mouhniyane ci or. Dinaa wax nag say loo xam ne dama ne woon du ma ko gaaw a wax, du ma koy sax wax. Xam nga man mii wax dëgg Yàlla étudiant laa woon université. Ba ma fa jógee rek xaw ma ci par lan sëriñ bi jaayloo ma or, ndax xaw ma la moo ma dugal ci or, may jaay or ba 8 at. Ma am doom tuddee ko Ahmadou Mouhniyane, 12 at la am fi mu ne. Lii may wax du wax sama bopp, damay wax li ma booleeg liggéey bi ba nga xam ne man firnde naa ci liggéey bi ne dana àgg. Liggéey bi kenn mënu ci dara, ndax ba ma Sëñ Tuubaa di ba ma Sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci or, ma koy xam ba tëgg yi may xool, ñoom Ousmane Gueye ak ñoom Mor Gueye ak ñoom ñëpp xam nañ la ma xam ci or. Am na tëgg yu ko xamul.
Borom tëgg yi rek.
Waaw, ñuy tëgg. Wallahi barke Sëñ Tuubaa, or danaa ko téye nii képp xam li muy peese. Léegi ma dem nag ba jëwrin Mbay Gueye ñu boole ko man ne ko Alassane Diouf de am na doom tudde ko Ahmadou Mouhniyane. Ma dolli ko ne ko jaay naa or 8 at, mu ne ma déedéet, xanaa kay loolu mënta ne, kon yow firnde nga ci liggéey bi. Ci lii lañ ma jàppe ba ñoom kenn ci ñoom yemale wu ma ak dara, ndax xam nañ ne liggéey bi day sotti, ndax su man firnde gi man firnde laa ci. Kon nag nañ def ndànk nag.
Yow ndekete kon ba ngay jaay or.
Waaw.
Xam-xamu or bi.
Moom la ma sëñ bi doon lijjante loolu.
Ngir bu ñuy bind xaside gi.
Xam nga lu ko waral? Sëñ Alassane mooy sëñ bi amul passé ak présent ak futur.
Jeex na ba noppi nag, ba noppi Sëñ Modou Mamoun ma wax la leen.
lépp nag sëñ Tuubaa da ko gisandoo.
Sëñ bi commission bi nga xam ne moom la tànnloo sëñ Xalil Mbàkke, muy topp xasaay du sëñ Tuubaa yi nga xam ne tur bi dootul dañ ba mukk. Commission boobu ci laa bokk. Waxuma ngir bàkk, waaye tey damay wax nag, ndax li tax may wax xam naa ko.
Waaw.
Damaa bëgg ñi ñuy seetaan te di ñu déglu xam ne lii lu am fulla la, lu am fayda la, lu am personnalité, lu jëm fenn la. Ñun mosuñoo bokk ci dara. Ñun duñu bokk ci dara ndax dañoo bëgg ak njub sëñ bi lañ bëgg ñun.
Amuloon jot sax.
Amuñu jot ñun. Amuñu jot. Commission bi ma bokk aw ma jot. Nga bokk koog sëñ Mbàkke Abdourahmane, bokk koog sëñ Xalil Mbàkke, bokk koog sëñ Cheikh Fatma Mbàkke, bokk koog bokk koog bokk koog.
Ay góor Yàlla rek nga tudd, xam naa leen de, xam naa leen.
Dégg nga sëñ Abdourahmane mu Daaru Muxti di topp jox ñu, sëñ Basiru Touré di topp jox ñu, sëñ Sam Mbàkke men na mu janatu di topp jox ñu. Loolu nga bokk koog ay nit. Loolu doo bokk ci lu dul dem.
Waaye dana dem ah moom
doo bokk ci lu dul dem. Balaa ngay bokk dara ci da nga koy xool ndax bëggoo gàcce, bëggoo ku la yedd.
Jërëjëf.
Ku ñu jox sa dërëm na la wóor ne dugg na fu mucc, ndax liggéey bi dana sotti. Boo joxee sa dërëm di nga ci bokk.
Gis naa sax ñu tekki seeni or ñëw di joxe ndeysaan.
Bu wér.
Lan ngay tàggatoo?
Ba or yaa ngi fii, am na yoo xam mi ngi sama jiba ji.
Ah, or yi yow.
Waaw, mi ngi nii sama jiba ji.
Gën a ma xool or yi.
Waaw, mi ngi nii sama jiba ji, mën naa la ko woon. Maa ngi jéggalu sax.
Waaw, li mooy or yi, waaw.
Dégg nga, jigéen yaa ngi tekki seeni or di joxe.
Ndeysaan. Ah,
loolu nag tekki or bi.
Moom mi soxnaam tekki na oram joxe.
Jox ma ko.
Sëñ Xaadim Njaay tasu soxnaam tekki na oram joxe.
Naa la wax leen kat.
Ahmadou Mouhniyane bi lay dem.
Dinaa la wax leen kat. Gis nga lii nii.
Sëñ cameraman na ma xool na ma kii.
Xam nga lii nii. Lii nii dañ koy dem weccee def ko xaalis.
Waaw.
Xam nga dafa am ñoo xam ne tey da ngay gis jigéen joo xam ne yorul 5000 sax yu mu joxe, waaye yor na or bu mu takk.
Waaw.
Te nangu na koo joxe ngir Sëñ Tuubaa. Jigéen yi dañuy laaj, waaw yéen, ndax yéen nangu ngeen ñu jox leen i or?
Waaw.
Ñu leen waaw, ndax or bi dañ koy def xaalis. Lii nii dañ koy def xaalis, dem nag ba mu mat 100 millions yi mu war a mot budget bi, ñu jënde ko or, tàmbale liggéey bi. Liggéey boobu doon 100 millions noonu. Am na yeneen 100 millions yu ko wëraat. Muy lu tolloog 200 millions. Ba noppi nag ñu diggaat sëñ bi 100 millions. Sëñ Modou Mamoun, ñun ay jàmbaar lañu. Ñun boromi fit lañu. Ñun joxuñu sëñ bi lu ndaw. 500 millions sax xëy na mën nañ ca àgg ak leneen, ndax sëñ bi bi ñuy jox diggal xam nga lu mu ñu wax? Daf ñu ne Ahmadou Mouhniyane bii ngeen di bëgg a bind, jox naa leen ndigal ngeen bind ko, waaye ak xasida goo leen ci mën a boole seen kattan àgg ca. Sëñ Muntaxa moo wax lii. Te mi ngi bind, mi ngi ci mbind mi. Lettre bi dinañ ko woon incha allah. Ku ko soxla rek.
Looy tàggatoo murid yi?
Xanaa santaat Serigne Touba.
Waaw.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa, waaye di dollee njukkal ak di ndokkeel ak di wax ne yow ma arbaa yi bii nga xam ne Sëñ Muntaxa moom la tànn muy bésu àllarba. Sëñ bi dafa ne lii xaada yawmal arbaa il akramu maa duunahul karamu wa takaramu. Nee ne ci bésu àllarba la ma sëriñ bi wommatal loo xam ne gàccel na teraanga ak ku ñu teral.
Tubarkalla.
Daa di waxaat ne wahab lahu ya rabbi yawmal arbaa yaa baqiyan murawiyan wa mushbaha, waaye maa fihi kullu malakin wa bashir yaxbituhu min zaydin. Nee ne mayel yonente bi ci bésu àllarba loo xam ne de maanaam yow mi nandale ci leer yi ba nit ñi di màndi ci leer, di leele ci leer yi ba nit ñi màndi ci leer, na nga jox yonente bi loo xam ne bépp kuy malaaka ak kuy mbindeef di nga ko ñeewe ci ndolleen min zaydin wa bushari ak mbégte.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nañ ñaan su ko defee.
Wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi
amiin
amiin amiin amiin
amiin. Amiin. Bina wa qawina wa jàmm.
amiin. Kon ñu dem ci
Amiin amiin. Barke Borom Tuubaa. Sant nañu baax Sëñ Modou Mamoun.